Ñooñu dañ doon daw dee, waaye Yàlla ngi wane ne dee kenn mënu ko daw de. Xam nga lu tax muy nettali loolu? Lii mu bëgg a digle waqaatiloo xare leen fi sabilillah ci yoonu Yàlla ngir bëgg a kawal diineem de. Jihaad ji mu bëgg a digle te jihaad nit mën na caa dee, moom la la bëgg a xamal ne dem ci jihaad taxut a dee, waaw daw jihaad itam taxut a dund, ndax am na ñu doon daw mbas ba nga xam ne daw nañ ba defee dara defee lu ñu raw nañ foofa lañ dee. Tax na ba waaw képp ku ci dem ci jihaad itam te sa say fan jeexut du tax nga dee. Wala nga xam leen ne laa naka Yàlla samiun aji dégg la mu seen wax, alimun aji xam la mu seen mbir te dina leen ko fay rek. Man fa lazi ana kandi kaaka yuqridu dana mu lebal laa la qardan lebal sama ngi daa aji rafet de. Mu ne ana kuy lebal Yàlla lebal gu rafet. Yàlla mi ngi teral miskin bi ba far ko tuddee boppam. Tabax fi ñuy jox miskin bi Yàlla ngi jàpp ne moom lañ ko lebal, te Yàlla moom yépp lim ko xaaj bi nga ko jox mi ngi ko tuddee lebal. Xam nga lu tax mu tuddee ko lebal? Nit su ñëwee ne la may ma, nga may ko, doo séntu ci moom fay. Waaye su la ne lebal ma, boo ko lebalee xam ne yaa ngi séntu ne dana la fay. Bon nag tabax ni Yàlla gaddoo fay gi nga xam ne dana la fay, mu bëgg nga xoolu ne dana la fay, moo tax mu tuddee ko leb. Man ta la fi ana kandi kaaka yëpp dana mu lebal laala ba sadaqa xalalam xardan lebal xasanan gu daa ji rafet. Fayu daane foo comme fulande ko loo ñeel ko alxasan ay fulande kasiratan yi dee bëri. Su ko defee Yàlla moom du la lebal, boo ko lebalee du la fay lu daay liñ ko lebal, daf la koy fulande fulande yu bëri, benn mu def ko 10 ba ci 700. Waaw ba ci ndax day rek de. Wala Yàlla yàq ba gën a mu ngët wërsëg ñeel ku ko soob, waaye surtout mu yaal wërsëg ñeel ku ko soob. Nga turjaw na def na delloo leen ilay ngeen jëm ci moom de. Yonent wax na ne sallallahu alayhi wa sallam bu pencam Yàlla, Yàlla dana taxawal jaam ci kanamam ne ko yow sama jaam bi xottoon naa seet siw la ma nga ne naka laa lay seetee te yaay borom mbindeef yi. Mu ne sama jaam sangam xottoon na seetee ko, boo ko seetee woon tey nga fekk loola ci man. Mas naa laa ñaan lu ma lekk nga bañ, mas naa laa ñaan lu ma naan nga bañ, mas naa laa ñaan lu ma doo nga bañ, man naka laa lay joxe te yaay Yàlla mbindeef yi. Sama jaam sangam laa yoon na ma rek laa waxee de. Waaw nga xam ne Yàlla wàcce na boppam, waaw wàcc waaye miskin ma de. Waaw waxoon na ci saaru laaraaf ne man jaa saaru la naan mboog man jaa bil hasanati falahu ashru amsaalihaa, benn fukk la ko Yàlla fay xeetu yonent. Yonent ne allahumma zid ummati, Yàlla dolli sama xeet de. Mu ne masalu lazina yunfiquuna amwaalahum fi sabilillahi kamasali habbatin anbatat sab'a sanaabila fi kulli sunbulatin mi'atu habbatin, muy 700. Yonent ne allahumma zid ummati, Yàlla dolli sama xeet de. Mu ne man sana si yuqridu llaaha qardan hasanan fa yudaa'ifahu tam ful ko lahu ñeel ko al'aafan ay fulande kasiiratan yi di bëri lépp 700. Waaw yonent ne Yàlla dolli sama xeet de. Mu ne innamaa yuwaffa saabiruuna ajrahum bi xayri hisaabin, dana leen fay loo xam ne xamul lim de. Waaw yonent sax ne gërëm na de. Wa turja'uuna def na delloo leen ilay ngeen jëm fa moom. Alam tara ndax gisu la ilal mala'i jëm ci mbooloo min bani israila ci bani israila min baadi Musa te gannaaw dee ak yonent Yàlla Musa is xaaloo bañ waxee li nabi ñeel yonent law ñeel leen ibaan solal lanaa ñeel malikan buur nu qaatil nu xare fi sabilillahi ci yoonu Yàlla. Xaalam wax hal asiitum ndax te lee yéen in kutiba nan farataalef na aleykum ci yéen alqitaalu xare allah tuqaatilu ngeen xare fi de. Xaaloo ñu wax ne maa lanaa ana loom ñun allah nu qaatila ba xare fi sabilillahi ci yoonu Yàlla wa qad uxrijnaa te mbir min génneef na min diyaarinaa ñu tukka ci kër suñu wa abnaa'inaa ak doom suñu góor doom suñuy góor. Falammaa kutiba ba farataale fee alayhim ci ñoom alqitaalu xare ba tawallaw ñu dëdd ragal illaa qaliilan ndare aji néew minhum ci ñoom rek. Ñooy ña jàll yoon ma xal fee ñëw. Wala Yàlla alimun aji xam la bi zaalimiina ci way tooñ ña te dana leen fay de. Waa ba nga xam ne yonent ba ñaan na Yàlla nag ne na leen falal buur, Yàlla nangu ñaan nga nag. Wa qaala ta wax lahum ñeel leen nabi yonent seen inna laa naka Yàlla qad ba'asa fal nañu lakum ñeel leen taaloota malikan muy buur. Yàlla falal na leen taaloota mooy seen buur. Xaaloo ñu wax ne amee yakkoonu mën na koy nekk loo ñeel ko al mulku góor ala naa ci suñu kaw wa nahnu sa nun aaqu ñoo gën a bil mulki ci góor minu ci moom. Waaye taaloota war da nekk suñ buur ndax nguur ci bani Israël mës da nekk lu mooy ci sëti waaw ci sëti Yahuda waaw ak yonent mës da gën lu mooy ci waaw ak yonent mës da gën lu mooy ci sëti Yahuda, nguur mës da gën lu mooy ci sëti Robil. Waaw te Taaloota moom ci sëti Benyamin la bokkoon, nga xam ne ay sëriñkati der rek la ñoon waa ak sa dokkati daal ak ay sàmmkat. Kooku na muy nekk suñ buur de wala bu yota joxee fu ko saatanam koom yi maa ci jib saamu xalal sax amul tus, kooku na muy Xaala wax yonent ba ne inna laa naka Yàlla istafaa tànn na mu ko aleykum ci seen kaw. Yàlla day kooku la tànn. Waaw, wasaada dolli na mu ko basta tan ak yaa ci leen ci xam-xam wal jiitu moog yaram. Yàlla yokk ko nag day keroog bani Israël moo ca gën a gudd, gën caa mat bind, gën caa rafet. Waaw, nit matal ak Yàlla ga de. Ko neex lay jox nguuram tamit Taaluuta la jox. Don de sant na wala Yàlla waa seen aji Yàlla ngëneelam alimun aji xam ne moom mbindeefam de. Wa qaala ta wax leen ñoo leen nabi yonent seen. Ñu ne ko balaa ñoo gëm ne Taaluuta la Yàlla fal daal nga war ñu kawte bu jub bu tegtale ne moom la Yàlla fal. Mu ne leen inna ayata mulkihi naka tegtalu nguuram an yaatiyakum mooy mu dikkale leen taabootu waxande wa. Amoon nañ waxande woo xam ne Adama ko wàcce woon jëlee aljanna. Waaw, portale yonent yëpp ngi ci seen njël benn ba ci seen mujj. Yonent Yàlla Adama xamee woon na ko ba ci jamono yonent Yàlla Muusa, yonent bu mos a ñëw moom lay xamee. Ba nga xamee ne waaw bani Israël murtad nañ nag, waaw xamaali xati xaram ñoom nag leen nangu waxande wa. Waaw, yóbbu ko ca seen yooyu, waaw di ca tojale ko, waaw def ko ba, waaw ñoom bani Israël ñi nga xam ne seen ndimbal mi ngi aajo woon ci waxande yi nag, ñoom ñëpp ñu toroxale ko. Ba nga xamee nag ne Yàlla fal na Taaluuta, ñu ne andi kawteef, ñu ne waxande woo ngeen ñàkkoon. Waaw, dana dellu si de, fi yaa ji nekk la ci ñoom sakinatun ak dal ñeel ay seen xol, min rabbikum tukkee fa borom seen, wa baqiyatun ak ndesit mimma taraka ca la bàyyi na ko alu Muusa, Muusa wa Haaruna Haaruna. Waaw, yaari dal yonent Yàlla Muusa nga ca, ak xetam moom daa sànni, ak ñetteel ak Haaruna ba, ak ndabal xafif la nga xam ne moom lañ daa natte manal salwa, ak tajitu Yàlla yooyu nga xam ne moom la yonent Yàlla Muusa jële woon ci Yàlla. Taxmiluhu dana yenu ko al malaayikatu malaayika. Inna fi zalika naka aji nekk la ci loolu la aayatan kawteef lakum ñeel leen in kuntum dem nekk ngeen moom ñoo di way gëm. Ñu toog rek ñu seen malaaka yi ñu waxande rek, waaw, ba ñëwee samp ko ci kanam Taaluuta. Ñoom ñëpp nag ñu daal di nangu rek daal jëm ci jihaad de. Waaw, seen waxambaane yooyu génne ba mat 70,000. Waaw, ci waxambaane de, falammaa fasala ba génnee Taaluuta, Taaluuta biñ jinee doon leen ya, bañ génnee tukke Baytul Maqdis nag, muy jamono tàngaay yoo xam ne kenn mës a gis tàngaay noonu te ndox amut. Xaala mu wax ne inna laaha naka Yàlla mubtaliikum aji natt la mu leen bi naharin ci yoon. Yàlla dana leen natt kat ci yoon, mooy yoon mu nekk ci Ordon diggante Palestine. Faman shariba ku naan na minhu ca ndoxam ma, falaysa minni déet mu bokk ci way topp sama. Wa man lam yat'amhu ku mosuñu ko nag, fa innahu naka moom minni aji nekk la mu ci way topp sama. Illaa man ightaраfa ndara ka tànq nañu xarfatan tànk benn bi yadihi ci loxoom doyloo ko. Bañ agsee ci ndox ma fa sharibuu tañ naan minhu ci moom. Bañ ñëwee ñoom ñëpp, bañ gisee ndox ma, waaw, muy ndox mu sedd goy, waaw, ñoom ñëpp ñu dëkkam rek naan, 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 naan ba seen biir yi bëgg a xotteeku. Illaa qaliilan dara aji néew minhum ci ñoom. Waaw, lu mat 313 rek ñoo tànk ci seen tënk, ñoom naan doole leen yonent ba waxoon. Waaye ñoo tànk ci seen tënk, naan nañ ba mandi yóbbu ci seeni daaba, yóbbu lu ca, yóbbu ko moom naan, naan nañ ba xotteeku te mandiwuñ. Falammaa jaawazahu ba mu jógee ko huwa moom wallaziina ñaaña aamanu gëm nañu ma'ahu. Taqata déet kattan lanaa ñeel nu al-yawma ci tey bi Jaaloota ci xare Jaaloota wa junuuduhu la muy bëri. Ñoom ñi nga mënoon ci yan na ñëpp ragal nañ mais ñun mënuñoo xare Jaaloota de. Xaala wax allazina ñooña yazunnuuna danañu hóolu annahum naka ñoom mulaaqu laahi dajale ñoom Yàlla. Kam bëri na min fi'atin kuré qaliilatin bu dee aji néew xalabat not nañu fi'atan mbooloo kasiiratan bu dee aji bëri bi iznillaahi ci sagob Yàlla. Mbooloo mu néew Yàlla dana leen dimbale ñu not mbooloo mu bëri. Wallaahu Yàlla ma'a saabiriina aji nekk la mu ànd ak way muñ ñi de. Walammaa barazuu ba ñu génnee li Jaaloota jëm ci Jaaloota wa junuudihi ak lëlam ya. Qaala ñu wax rabbana yow borom sunu afrigh Yàlla nga sotti alaynaa ci ñun sabran ak muñ wa sabbit Yàlla nga saxal aqdaamana ay dëgg suñu bañ sax ci jihaad wansurnaa Yàlla nga dimbale nu alal qawmi ci nit ñi alkaafiriina ñu dee weddi. Fa hazamuhum tañ dàq leen bi iznillaahi ci ndigalal Yàlla junni ña dàq xéefar ya. Wa qatala te rey Daawuda Daawuda Jaaloota Jaaloota. Daawuda fab yar rek sànni ko Jaaloota buurab xéefar ya. Ndal di toj boppam rek rey ko rek. Wa aataahu te jox ko Yàlla. Wa aataahu laahu te jox ko Yàlla al mulka nguur. Daawuda dal di falu nekk buur wal hikmata ak yonent ga. Boole ak yonent ak nguur. Kenn musu ko boole ci bani Israël. Kii daf daa nekk yonent, kii nekk buur. Waaye su nguur a doon yonent ba, Taaluuta di buur ba. Ñoom ñaar ñëpp ñu dee. Daawuda di buur ba di yonent ba de. Waa la ma te xamal ko Yàlla bimaa yashaa ci la mu soob. Yàlla xamal ko lu ko soob. Waaw, ci def di koñ ay waxi njanaaw yi. Walaw laa difaa laahi ndax am diggante kon ak jañag nit ñi, jañag Yàlla naasa nit ña ba'dahum ñenn seen bi ba'din ci sabab si ñenn. La fasadati kon ta yàq al-ardu suuf si de. Su taxutee li nga xam ne barkeb ñenn ñi dana tax Yàlla jañ yàqute ci ñenn ñi. Kon suuf si yàqu de. Walakin Allah lu fi nekk Yàlla zu fadlin borom ngëneel la alal aalamiina ci mbindeef yi de. Tilka yooyu de aayaatu laahi ñooy aaya Yàlla de. Natluhaa dana nu jàng ko alayka ci yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bil haqq mbir mu aji lamboo dëgg de. Wa innaka naka yow la minal mursaliin aji nekk nga ca ñu yónni ña de. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.
Tilka moomu le mbooloo ñu tuddoon ci saar wi, Ibrahima ak i sëtam. Arusulu ñoo di yonent ya, ñooñu ñu tuddoon ñooy mbooloom yonent yi laa wax de. Boobu saa yi da nga wala tilka rusulu yooyu yonent ñu tuddoon. Faddalnaa gënal nañu ba'dahum ñenn seen alaa ba'din ci ñenn de. Yonent yi Yàlla leen yónni ñoom ñëpp, ku ci ne mu jox ko ngëneel. Waaye nag gënal na ay yonent ci seen kaw ay morom rek laa wax de. Ba ku ci ne ñu jagle ko ngëneel loo xam ne ku dul moom xamu ko de. Minhum aji naka la ci ñenn seen man kallama ka waxe na ko laa Yàlla naka Muusa. Am na koo xam ne Yàlla wax na ak moom waaw ca Tuuri Sina wa rafaa tam yëkkati ba'dahum ñenn seen te mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam darajaatin ay daraja. Am koo xam ne itam daf ko yëkkati ay daraja yu bari, waaw, teg ko ci kaw morom yonentam yi de. Ba ak moom ak yónneekoom dafa matale mbindeef yépp la xoo ñu tëgg néeg, waaw, ñu ne jamaat sax, waaw, mooy mujj ak yonent yi, gënal xeetam ñu gën mboolem xeet yi, jox ko ay mujisaat yoo xam ne ëpp na, waaw, kooku moo gën ci yonent yi de. Wa aataynaa jox nanu Iisaa ibna Maryama kay doomi Maryama al bayyinaati kaawteef yi bi de, jox na yonent Yàlla Iisaa ay kaawteef yu tegtale ne waaw moom itam ci yonent yi gën yi de. Wa ayyadnaahu te nu dëgëral ko bi ruuhil qudus ci Roo gu sell te Jibril. Yàlla dëgëral ko, jox ko kattan loo xam ne fu mu dox Jibril a ngi dox ànd ak moom rek te de. Walaw shaa Allahu, doonte sooboon na buur ba njubam mboolem nit ñi. Waaw, maqtatalahu de si la si na ñaañu min ba'di way nekk lañ ca gannaaw seen yonent yooyu gi wàcc ci suuf si. Su fekkoon Yàlla yéene na jàmm mboolem jaam yépp, kon kenn kuy weddi dootu nekk ci kaw suuf rek. Waaye nag Yàlla moom dafa soob ñii, waaw, gëm mu texe leen, ñii, waaw, weddi rek tey day xaadi leen rek. Yonent yooyu Yàlla dafa gënal ñenn ñi ci kaw ñenn ñi. Tax na ba gënal ak ay yonent ñenn seen ca kaw ñenn ña. Loolu Alquran a ko wax. Ku ko weddi yaa ngi weddi Alquran. Yàlla ne gënal na leen yonent yi ci kaw ñenn ñi rek laa wax tey de. Su fekkee nag ni gënal na ay yonent ci kaw seeni morom, yonent bi gën ci mboolem yonent yépp, waaw, ci lu dul xëccoo, kooku mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam de. Waaw, ngir tegtal yu bari. Waaw, tegtal ba ca gën a dëgër te moo ci jëkk mooy wa maa arsalnaaka illaa rahmatan lil aalamiina. Yàlla na ne dafa yónni yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam muy yërmaande ñeel mbooleem mbindeef yépp. Su fekkee ni mbindeef yépp yonent yi yërmaande ji jëm ci ñoom, loolu wane na ne moo gën mbooleem mbindeef yi wan tey, te mbooleem mbindeef yi yonent yi ci lañ tabbi rek tey de. Waaw, tax na ci boobu laaya moo gën a jot ci, waaw, tegtali ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy gën ci yonent yi de. Waaw, lay ñaareel wa, diinaam moo gën ci mbooleem diine yi. Bi nga xamee ne diine moo gën ci mbooleem diine yi, tegtale na ne ki indi diine ji itam, waaw, moo gën mbooleem ku mës a indi diine de. Waaw, xeetam ñoo gën ci mbooleem xeet yi. Alquran wax na ne kuntum xayra ummatin uxrijat linnaasi, xeetu yonent gën ci, waaw, mbooleem xeet woo xam ne Yàlla mës na koo génne de. Waaw, su fekkee ni xeetam a gën mbooleem xeet yi, te loolu ci barkeem lañ ko amee, kon kay ñu xam ne bon moom yonent sallallahu alayhi wa sallam kay moom itam moo gën, waaw, mbooleem yonent yi de. Waaw, yonent sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla lëkkale na turam ak turam, na ne wa rafahnaa laka zikraka, lëkkale na ak toppam ak toppam. Waaw, na ne man yuti'i rasuula faqad ataa Allah, lëkkale na, waaw, ak jaayanteem ak jaayante Yàlla. Inna allazina yubaayi'unaka innamaa yubaayi'una Allaha, def na ngërëmam, waaw, muy ngërëmam. Kon loolu defalu ko beneen jaam de. Kon nag amul menn mbindeef moo xam ne Yàlla jox na ko ca péyam ba maqaamaam di dafa ko dindi. Waaw, ku day ni yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, loolu moo tax, waaw, mu gën leen ñoom ñëpp de. Waaw, lu dul loolu, wét na ne mooy mujj ak yonent yi, mooy xaatimul anbiyaa. Alquran wax na ne maa kaana Muhammadun abaa ahadin min rijaalikum Walakin rasulullahi wa xaatima nabiyina mooy mujj ak yonent yi de. Xarala nag benn xarala du liggéey liggéeyam bu yéemu ba dara desul lu mottali. Waaw, mu indi lu yées mottalee ko rek te day ay seet la gën a rafet. Waaw, moom day mottalee jëfam rek te day te Yàlla gën a xarala mboolem xaralakat yi. Kon nag du mën a jeexal ak yonent, indi yonent boo xam ne xees na kenn ci ñi nga xam ne ñoo ko jiitu woon. Tax na ba yonent bi mottalee ak yonent daal mooy yonent bi nga xam ne moo gën a mat ci yonent yi. Lu dul loolu, na coono gën a bëree ndimbal lal Yàlla gën a bëri ci jaam ba de, te na nit gën a bëri coono gën a bëri yool. Waaw, te yonent sallallahu alayhi wa sallam Yàlla daf koy yónni ci mbooleem bindeef yépp, ñu xonq ak ñu ñuul ak ñu weex, waaw, ñooñ géej ak ñooñ jéeri, waaw. Juróom-ñeenti ci saar dañ ko wàññi la ñëw ci saaru Laraaf ak Yunus insha Allah. Yonent Yàlla Muhammad ñu def ko Alquran. Yàlla garanti ci wenn saar rek dana mbindeef yi indi wenn saar bu mel ne Alquran mbindeef yëpp lat nañ ci way njëkk way mujj. Kon nag loolu war nañu ne wenn saar wu nekk mujisaat lañ ci Alquran, te saar wi gën a gàtt mooy Innaa a'taynaakal kawsar, ñetti aaya la. Fekkee bon ñetti aaya yi nekk mujisaat la, te Alquran nekk na 6671 ci aaya. Kon kay Alquran la moo na loolu 2000 mujisaat rek rek. Waaw, fekkee ni kon Musaa ki gën a bëri kaw juróom-ñeent la amoon, ki nga xam ne indi na 2000 tey, waaye kooku du moroomam Musaa. Waaye Musaa moom la Yàlla waxal dee moom ca Tóor, waaye suñ seetee na Yàlla dee Musaa ak nam dee moom rek, xam ne moom du moroomam Musaa rek. Waaw, Musaa mu dee moom ca Tóor, waaw, fa la jëlee Isaa rek. Waaw, Yàlla fu mu dee moom ak moom fu mu dee moom ca Arab. Yonent Yàlla Musaa bam deeyaale Yàlla daf ne rabbi arinii anzur ilayk, dafa ñaan gis, ñu tontu ko ne ko lan taraani, lan taraani ak maa kadabal fuaadu maa raa dañu rote. Waaw, yonent Yàlla Musaa, Yàlla wax na ci téere bi ne wa xarra Musaa sa'iqan, Musaa ba Yàlla dee moom dafa daanu comme rek de. Yonent bi ne lan maa zaaxal basaru wa maa taxaa, moom bëtam sax, waaw, Rasul bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Adama ci xalifa bu jëkk, Yàlla teral ko ba ne na ko malaaka yi sujjóotal. Loolu de dara la ci yëkkatiku. Waaye sujjóot leen ñeel Adama benn yoon rek lañ ko sujjóotaloon ca benn waxtu booba mu jeex. Ndax loolu mi doon ak inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman mooy wéy kat daa'iman. Waaye yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy gën ji yonent yi de. Naka noonu yonent sallallahu alayhi wa sallam wax na ne ana sayyidu waladi Adama wala faxra. Seydina Ali ibn Abi Talib di ñëw, yonent na sayyidul arab nga ne lay ñëw. Aysa ne ko noo mën a nekk sayyidul arab te nga nekk fi? Mu ne ko man maay sayyidul bashari, man doomu aadama yëpp maay seen sang. Ali nag mooy sang arab yi rek laa fay. Loolu war na mooy gën ji, moo gën yonent yi. Wax na itam ne waa ana sayyidu waladi Adama wala faxra. Wax na ne Adama fa man doonoo parce que yawmal qiyaamati Adama ku nekk ci ronam mooy mboolem doomam yëpp, moo jur Ibrahima, moo jur Musaa ak Isaa. Waaw, ñoom ñëpp ci sama ron dara ba ñu nekk. Waaw, koy jëm Yàlla. Ñu gën a màgg maqaama ci yonent yi Ibrahim la ak Musaa ak Iisaa de. Iisaa joxoon nañ ko ay kaawteef muy wédal ku amee baras ak ku juddu ay cilmaxa di dekkal sax ku dee. Musaa am na yet woo xam ne su ko sànni rek mu nekk jaani ñandoor, bu ko jàppee mu dellu nekk aw yet ci loxoom. Ñoom ñëpp Ibrahima la maqaama bi nga xam ne Yàlla jàpp na ko muy xaritam. Ibrahima mu ci gën a màgg maqaama ci xarit.
Nañ dendale maqaamam rek ak maqaama yonent sallallahu alayhi wa sallam. Baatu xarit ci Aram mooy koo xam ne dafay nëbb sa yàqule, ngay nëbb yàquleem, maanaam daf lay fegal lor, nga di ko fegal lor. Wala xarit ci wax yaaram mooy koo xam ne buñ delloo ak laajam sa xarit dëgg, lum la ñaan te nga mën ko rek, da nga ko may rek. Te feeñ na ci maqaama Ibrahim. Yonent moom Yàlla tuddee ko moom Habib. Habib ci wax yaaram nag, xalil dañ koy jox ak laajam, Habib moom dañ koy jox balaa laaj rek laa wax de. Waaw, yonent Yàlla Ibrahim xalil moo wax ne inni zaahibun ilaa rabbi sayahdini. Waaw, maa ngi dem ci sama borom. Waaw, xam na maa jiwale. Yonent moom nga xam ne kooku dem nga ci dooleem la, ci kattanam la, ci coono la rek rek. Yonent mu ne subhaana allazi asraa bi abdihi laylan, moom dañ ko rañaan rek. Waaw, ko ca benn coono rek rek. Waaw, Xalil wax na ne huwa allazi atma'a an yaghfira li xatii'ati yawma diin, mu ngi yaakaar Yàlla baal ko bakkaatam seen jëm Yàlla. Habib ñu ne ko innaa fatahna laka fathan mubiinan liyaghfira laka Allaahu maa taqaddama min dhanbika wa maa ta'akhkhara. Waaw, ci lu mu laaj ko rek. Waaw, Xalil moo wax ne waj'al lii lisaana sidqin fil aaxiriina, Yàlla moo sàkkal sa boo rafet ci ñëwee mujj. Muhammad moom ci Habib ñu ne ko wa rafa'naa laka dhikrak, kuy nodd boo ne ashhadu an laa ilaaha illallaah balaa nga àggal, foog nga teg ci ne ashhadu anna Muhammadan rasuulullaah, te tudd noonu ak lu ci lisaan noonu. Waaw, Xalil moo wax ne wajnubnii wa baniya an na'budal asnaam, ñu ngi ñaan Yàlla wattu ngir sama xelam ci jaamu xërëm de. Habib moom ñu ne ko innamaa yuriidu llaahu liyuzhiba ankum rijsa ahlal bayt. Lu jiitu mu laaj ko rek rek, loolu mooy safale diggante maqaama Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak maqaama waa Ibrahim de. Waaw, tax na de ci gën ci mboolem jaam yépp, gën mboolem yonent yépp. Bu ñu leen defee par benn benn, fuñ ko ci dem leen moo la gën bañ daj. Suñ leen boolee ñoom ñépp, seen mbooloo yépp moo leen gën. Kooku mooy yonent Yàlla Muhammad, suñu yonent sallallahu alayhi wa sallam. Waaye na oo saala ba dafa ba Yàlla maqtala wute ci li ñu min ba'di way nekk lañ ca gannaaw seen de. Su fekkoon Yàlla coobam mooy ñëpp jub, kon gannaaw gaa yi baax yooyu, Ibrahim ak Musa ak Isa ak Muhammad moom ñu wàccee ci suuf si, bon kenn dootu dëng gannaaw gi de. Waaye loolu du coobam Yàlla. Lii coobam mooy bindee fi wuute rek. Wala yazaaluuna muxtalifiina illaa man rahima Allaah wa lizaalika xalaqahum. Wuute moo tax Yàlla bind mbindeef yi de, ñii waa gëm texe. Yàlla ñu ci Yàlla boole ñu weddi texe na rek tey, ndax yaari ko dee gën a seen de. Min ba'di maa jaa'ahum gannaaw bi ko Yàlla ko ñaati kàddu yi yëpp. Walaakin li fi nekk ixtalafu danañ ci coow Yàlla. Wa minhum aji nekk la ci ñoom. Man aamana ka gëm na mu, am na ñoo xam ne sax nañ ci seen gëm Yàlla gëm waxam ci yow maa lakum bi rabbikum. Minhum aji nekk la ci ñoom man kafara te weddi na mu dem naka nasara, ñoom weddi nañu ba jàmm yonent Yàlla Isaa. Walaw shaa Allahu, donte sooboon na Yàlla, maqtatala wuute ci ñu de baamu na ko ngir taakid de. Walaakin Allaha, lu fi nekk Yàlla, yafalu dana mu def, maa yuriidu, lu mu namm de. Yàlla lu ko soob rek loolu mooy am. Bu ko soobee mu jubal ku ko soob, bu ko soobee itam mu réeral ku ko soob de. Yaa ayyuhaa llaziina aamanu, ey yéen gaa yi gëm Alquran, anfiqu, sadaqa leen, mimmaa razaqnaakum, anfiqu, asaka leen, mimmaa razaqnaakum, leen lañu wërsëgal leen. Su leen Yàlla joxee wërsëg, na ngeen ci génne asaka rek. Min qabli an yaatiya, jëkk bu dikkat, yawmun bés, laa bay'un déet ak njot fii ci moom wala xulla du jaagan ak firnde lu jiitu bés ba nga xam ne su ñëwee kenn dootu jotoo, kenn dootu am sa xarit mu ramm la. Xanaa jëf ja jiitu woon rek mooy jëriñ. Wala safaatun du jaagan ak ramm, te ramm lu jëriñ keroog. Wal kaafiruuna way weddi ñaa, hum ñoom azzaalimuuna ñoo di way tooñ de, te ku weddi Yàlla ñooñu ñoo di tooñ kat dëgg de. Boo dee ne alhamdulilah bi nga xamee waxut safaan bi de, bu fekkoon daf ne wa zaalimuuna humul kaafiruuna, waaw, ba mucc jafe. Waaye wal kaafiruuna humu zaalimuuna la wax, xéefar yi ñooy ñi nga xam ne tey dañuy ñoo tooñ seen borom rek la wax tey, te def nañ lépp pour di boromam de. Laaya ji ma ko jàngoon ayatul kursi. Sangab wax yëpp moo di Alquran. Sangab Alquran mooy saaru Baqara.
Sangab aaya yépp mooy ayatul kursi. Ni ki sangab mbindeef yépp di Muhammad, sangab arab yi di Ali ibn Abi Talib, waaw, sangab Faris, waaw, di Salman Faris, sangab Bilal Habasha, waaw, di Bilal de, sangab Room, waaw, di Suhayb Room yi de. Laay bi nga xam ne mooy sangab mboolem laay yi mooy ayatul kursi rek tey moo gën a màgg ci mboolem ay alxuraan yi. Lu tax mu gën cee màgg? Lëf lu nekk lam tegtale rek, waaw, loolu mooy darajaam. Te moom tegtalewul lu mooy wéetal Yàlla ak xam Yàlla. Lamboo na ci wéetal Yàlla ak xam Yàlla loo xam ne jenn lam jenn laa lamboowu ko. Tur Yàlla yi itam 17 tur ci tur Yàlla booloo na ci jenn laa xamul ci jenn laa yu boole. Allahu tur Yàlla la, huwa tur Yàlla la, alxayyu tur Yàlla la, alqayyumu tur Yàlla la. Laa taaxuzuhu la muy wéy ci Yàlla la dellu, tur Yàlla la. Ndawoo ma nga dellu ci Yàlla, tur Yàlla la. Man na nañu yes soo ndawoo la muy wéy tur Yàlla la, ilaa bi tur Yàlla la. Yàlla mu tur la muy gis na bu tur Yàlla la, ma waaye dina ma xalfahum wala yuhiituuna bi shay'in min ilmihi. Waa la muy wéy ci Yàlla dellu, ilaa bi ma shaa, la muy ci Yàlla la dellu. Wasi'a kursiyyuhu, bi ci Yàlla la dellu. Waaw, samaawaati wal ardi wala ya'uuduhu, la muy ci Yàlla la dellu. Hifzuhumaa, la muy masar mi, waaw, ci Yàlla la dellu. Huwa ci Yàlla la dellu. Al-aliyyu moo di Yàlla, al-aziim moo di Yàlla rek de. 17. Waaw, ci benn taxawaay laay bi boole na ko rek de. Loolu moo tax mu gën a màgg ci jëpp laay boo xam ne dafay jiitu moom de. Ñu ngi ko ubbee jalaala, ismul jalaala, ki nga xam ne moo di Allah, ki nga xam ne moom kenn mënu koo yàq ba du tudd Yàlla. Moom boo ne Allah muy tudd Yàlla. Soo dindee liif gi muy lillaahi mulku samaawaati wal ardi di tudd Yàlla. Nga dindi laam mu njëkk gi muy lahu mulku samaawaati wal ardi di del di tudd Yàlla. Nga dindi yaari laam yépp, huwa des fi, huwa di tudd Yàlla tey. Waaw, Allahu Yàlla mooy ismulaay laasam ci saahir. Naka nga xam ne mboolem tudd yépp danañ ko laaf jëm ci moom, te moom duñ ko laaf mu jëm ci wenn tur. Tur yépp ay turam lañ, waaye moom duñ jékki wax ne moom tur benn tur la ci tur yi. Mën ngaa wax ne Rahmaanu tur Yàlla la, Rahiimu tudd laahu la, tur woo tudd rek ngay wax ne tudd laahu la. Kon nag laahu moom ñuy tudd, waaw, kooku mooy tudd mag rek la wax. Waaw, te kenn mësu koo tuddee. Waaw, jabbaar yépp ak buur yi daw yi yépp, waaw, kenn mësu tuddee sa bopp Allahu rek de. Altaala mu daw samiyan, Yàlla ne kenn mësu la dégg turandoom rek de. Ñu ne benn jàmbaar mas naa tudd, mas na tuddee boppam waa Allah, waaye foofa la xalatam yépp, waaw, tey ñu daldi tey daldi dem taxawaay de. Waaw, Firawna li muy daw yépp mu ne yéen lay wax na wax maa alimtu lakum min ilaahin xayri ana rabbukumul a'laa. Waaye baatab Allah, maay Allahu, kooku moom benn mbindeef mësu ko wax rek. Waaw, Allahu, Allahu, Allahu Yàlla, laa ilaaha déet bu booy jaamu ci dëgg illaa huwa ndare moom. Kenn xëyewul jaamu ci mbindeef yi mu ne moom. Alxayyu mooy sax ji dund. Yàlla rek kay dund, ndax ku dul Yàlla, bu fekkee yaa ngi dund léegi, am na jamono dund la woon, yaa ngi séentu jamono ci kanam, boobu duñ faa jéem a dund rek rek. Kon nag dund bi ci diggante bi ñu mel nekk Yàlla nag moo fi nekkoon ba fi dara nekk, bu fi yëf yi nekkee moo fi nekk, bu yëpp jeexee itam moom Yàlla moo fi nekk. Alxayyum moo di taxawaakoon ci di jaam mooy ki nga xam ne dafay taxaw ci di jaam yëpp. Waaw, moo amee seen mbir rek la wax rek. Asamaan juróom-yaar ak suuf juróom-yaar ak liñ lamboo ci mbindeef rek rek. Waaw, la ko dara jaar xaraf ci gën a rëy, waaw, ba ci sànq la ñoo gën a tuuti rek rek. Dara na bu ko te ku ne mooy soppandiku ay mbiram. Laa ilaaha déet buur ba jaamu ci dëgg illaa huwa ndara moom. Kooku mooy maanaam ci saaye baatam laa ilaaha illallaah mooy sikkar ci gën ci sikkar yi. Yonent bi ne xayru zikri laa ilaaha illallaah wa xayru du'aa alhamdulillahi rabbil alamin. Gën ci sikkar moo di laa ilaaha illallaah.
Nekk ak maqaamam la. Am na aw xott, am na ab saal, am na saali saal, mooy biir ba nekk ci biir saal ba. Ñooñ saahir suñu waxee laa ilaha illallah luñ namm laa maabuuda bi haqqin siwaahu, amut kenn ku xeeyoo jaamu ci dëgg, waaw, lu mooy Yàlla rek fay de. Murid yi soobu jëm ci Yàlla xam ne jox nañ lépp gannaaw Yàlla rek lañ bëgg. Waaw, ñoom suñu waxee ne laa ilaha illallah dañoo wax ne laa maqsuuda bi haqqin siwaahu, amul dara lu ñu war a jublu, waaw, ca dëgg-dëgg lu dul Yàlla rek fay de. Waaw, ñi nga xam ne àgg nañ nag ba xam Yàlla, ñoom suñ ne laa ilaha illallah laa mawjuuda bi haqqin siwaahu la ñu wax, ñoom amul dara loo xam-xamam dëgg-dëgg, waaw, lu mooy Yàlla rek fay de. Waaw, tawhid di ñetti maqaama: tawhid di xaam, tawhid di xaas ak tawhid di xaasi xaas. Tawhid di xam mooy lii laa ji wax laa ilaha illa huwa, ndax ñoom dañoo fàtte Yàlla rek fay de, moo tax ñu delloo ci ñoom damir xaas. Waaw, tawhid di xaas moo di laa ilaha illa anta, ñoom dañoo Yàlla fa teew ci seen xol dañ di ko waxee rek fay de. Tawhid di xaasi xaas nag moom ku ko wax rek fay de, yi nga ko def sa bopp de, laa ilaha illa ana moom laa ji wax na ko def. Laa taaxusoo jàpp ci ko sinatun ngëmment wala nawmun du jaagan nelaw rek. Moom Yàlla moomu ngëmment du ko jàpp, du jaagan nelaw. Ngëmment mooy nelaw yu xoos yam ci bët rek àggut ci xol. Bu diisee nag, waaw, mooy nelaw. Nelaw noteel la bu Yàlla indi ci jaam bi ci bopp, waaw, wéreti ko, waaw, ak yëngatoom ak ak yëgam. Kooku du daal Yàlla mucc jàmm na ci moom. Abu Hurayra ne solo na ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne Muusa mas naa toog wax ci xolam ne ndax Yàlla dana nelaw. Yàlla daal di xelal malaaka mi rek ne ko teral Muusa nelaw ñetti fan. Ñu sagloo ko ñetti fan mën na nelaw. Bët nag ku ko lekk tay ko. Dama ne ñetti fan nelawul rek. Waaw, guddi ñeneen Yàlla ga nag Yàlla sotti ci kaw ngëmmentu. Yàlla Jibril indil ko ñaari butéel. Ñu duy ba mu fees, ñu ne ko téye ko sa loxo ndeyjoor, bii nga téye ko sa càmmoñ te buñ toj, waaw, ba mu tuuru, waaw, mu téye ko di gëmmentu, bu gëmmentoo rek butéel yi sol ko, waaw, ba mu yàgg mu nelaw rek fee, waaw, butéel ya wadd, waaw, tuuru, waaw, toj ba tasaaroo, mu nelaw ba xew fekk ñu def, waaw, ay xott xott ba, waaw, Yàlla ne ko, Yàlla mu def asamaan ak suuf ak mbindeef yépp, waaw, su doon nelaw, waaw, kon ndax dana baax yow mu nelaw ñaari butéel sax mën la ko wattu. Solo nañ ne am na benn jaam boo xam ne saalihu la woon, sangam jënd ko te ndekete woo waliyu la. Buy liggéeyal sangam ba guddi jot, sang bi ne ko lal ma lal bi, waaw, mu lal ba noppi di dem ne sang bi looy def? Mu ne ko damay nelaw. Mu ne ko ndax am nga borom ni ki man? Ah, mu ne ko waaw, am naa borom moom. Mu ne ko ndax sa borom nelaw na? Ah, mu ne ko sama borom du nelaw. Mu ne ko jaam daal war da nelaw seen sangam nelaw de. Waaw, kon yow war laa nelaw rek tere. Waaw, mu bàyyi ko Yàlla, mu ne ko yow war laa de sama jaam dama ko woon. Nelaw, ñaari taalibe mas nañoo xëccoo warante, bii taalibe ne nelaw daan moo gën ñàkk a nelaw, ndax kuy nelaw du mooy Yàlla mukk seen yeewuwut. Benn taalibe ba ne ko ñàkk a nelaw gën, ndax kuy nelaw du mën a topp Yàlla, du mën a def dara lu baax seen yeewuwut. Ñu warante ñëw ca sëriñ ba. Sëriñ bi ne leen lu ngeen wax? Kii ne ko man dama ne nelaw gën ndax kuy nelaw du mooy Yàlla. Kii ne ko man dama ne ñàkk a nelaw gën ndax kuy nelaw du mën a topp Yàlla rek fere. Sëriñ ba ne ko yow mi ne ñàkk a nelaw gën nelaw day, sa dund moo gën sa dee rek laa fere. Dem leen, ñu xanaa ko jële xam na lu ñu ko wax. Man fa lahu deet kenn yashfa'u dana mu ramm indahu fa moom illaa bi iznihi, ndara ci ndigalam la moom Yàlla. Kenn du ramm fa moom nag lu may ci coobareem de. Ya'lamu dana mu xam maa bayna aydihim la nekk fa kanam mbindeef yi, wa maa xalfahum ak la nekk ca gannaaw seen, wala yuhiituuna leen ci bi shay'in ci la min ilmihi ca lañ xamam la illaa bimaa shaa ndara la mu soob de. Wasi'a ëpp na kursiyyuhu gàngunaayam ba samaawaati asamaan juróom-yaar wal arda suuf juróom-yaar.
Wala ya'uduhu diisanti ko hifzuhumaa ak wattu seen. Wa huwa moom al-aliyyu mooy aji kawe, kawe ak noteel, al-aziim muy aji màgg, màgg ak daraja bi jaagam màgg ak yaram la sooreel. Ayatul Kursi yonent sallallahu alayhi wa sallam waxal na ko ngëneel yu bari. Te hadis yi hadis yu wér la. Waaw, yonent ne sallallahu alayhi wa sallam, képp koo xam ne boo jullee farata ba sëlmal, jàng Ayatul Kursi, dara doxut sa digganteeg dem aljana lu muy dee rek. Kuy dund mën nga dem aljana, waaye kuy def soo sëlmale farata, jàng nga fa Ayatul Kursi daal, na nga xam ne dara doxut sa digganteeg dugg aljana. Waaw, lu muy dee def doo dee rek, waaw, daal di dugg aljana rek de. Waaw, rot na ne Ayatul Kursi koo xam ne jàng nga ko, waaw, 10 yoon, Yàlla dana la tabaxal 10 njëndi ca aljanna. 20 yoon, 20 njëndi. Omar ne ba léegi njëndi gën a bari. Yàlla ne yonent ne ko, waaw, ngëneel Yàlla moo gën a yaa. Waaw, rot na ne Ayatul Kursi ku ko jàng limab xarafam yi 50, waaw, Yàlla dana la fegal saytaane de. Waaw, képp koo xam ne sooy tëdd da nga jàng Ayatul Kursi, waaw, soog a nelaw, Yàlla dana la wattu, wattu sa néeg ak néeg ya nga xam ne ñu nga dend ak yow de. Abu Hurayrata, yonent ba ne ko sàmmloo asaka ji, muy sàmm asaka ja ba guddi, benn sàcc ñëw ne siix bëgg a sàcc. Abu Hurayra jàpp ko, mu ne ko bàyyi ma, mu ne ko duma la bàyyi, mu ne ko nag ma baal rek, waaw, te boo liggéey dootuma dellu si rek de. Waaw, Abu Hurayra bàyyi ko mu dem. Waaw, suba sa ba mu war a yonent ne ko Abu Hurayra, na nga defal sa jaam bi nga jàpp bi? Mu ne ko waaw, daf maa lent li ci Yàlla, moom naa ko baal, waaye du dellu si. Waaw, yonent ne ko dana dellu si nag. Waaw, ca ngoon mu dellu si, bëgg a sàcc, Abu Hurayra jàpp ko rek de. Mu ne ko danga ne woon doo dellu si, dellu si nga. Mu ne ko lent naa la ci Yàlla rek, nag ma baal, waaye dootuma dellu si rek de. Te suba sa yonent ne ko na nga defal sa jar-jar ba? Mu ne ko bàyyi naa ko, waaye mu ne du dellu si. Mu ne ko dana dellu si. Ca ngoon mu dellu si, bëgg a sàcc, Abu Hurayra jàpp ko, ne ko bi yoon duma la bàyyi mukk, ñetteelu yoon bi. Waaw, mu ne ko bàyyi ma sama xamal la loo xam ne ñu dana àdduna li ci biiram. Soo demee ci sa lal ba nga xam ne tëdd rek a def, li nga jàng Ayatul Kursi, soo ko jàngee ba nga xam nga soog a nelaw. Waaw, Yàlla dana xaat sa kër, saytaane di ca dugg ak kër yi nga xam ne ko ñu nga sës ci yow yëpp, ñu ngi bët di set. Te Yàlla dana dàq ci sa kër, waaw, bépp jabar bu góor ak jabar bu jigéen la soo rey, gépp lëndëm daal dootu dugg ci sa kër. Abu Hurayra bàyyi ko ñu dem. Te su ko fa yonent ne ko nga defal sa jar-jar ba? Waaw, mu ne ko daf ma xamal lëf rek soo dee sama bàyyi ko, waxal na ma ne ci jàng Ayatul Kursi. Mu ne ko fenkat la de, waaye da wax na la dëgg de. Waaw, loolu mu la wax dëgg la. Ayatul Kursi yow, waaw, koo xam ne jàng nga ko 10,000 yoon nag, waaw, xëy na jote muusal nga ca safara. Kooku ci xeetu ci daaw la bokk rek soo de. Waaw, koo xam ne am nga jàqare ji la jaaxal, na nga jàpp rek jàng ko li ma jëysun 313 ci yoon. Boo jàngee Ayatul Kursi 313 ci yoon, jàqare ya moos lu mu rëy rëy, Yàlla dana la ko jañaxal rek laa xewe. Waaw, loolu sant la ci nga ne Ayatul Kursi rek xewe. Waaw, laa ikraaha fi diini, kooku lu ko wasal wàcc na ba nga xamee ne ndaw ci Lansaar dafa murta, dafa nekk xéefar. Baayam ne ko nag man ne ko duma jib xéefar mukk, wala man jullit laa, fokk nga dugg ci lislaam rek. Waaw, daal doo mën a nekk xéefar di sama doom de. Waa Lansaar ñoo dem di dóor. Bañ fi xëccoo ba yonent ba dégg ko, buur daal di ne laa ikraaha, dee dal mënante ci diini, ci xaraf ci diine lislaam. Kenn sañ da forcé kenn ne ko duggal ci diine lislaam de, ku nekk yaa cee dugg ci sa coobare rek, waaye maa la jib, waaw, fokk nga nekk jullit. Waaw, loolu kenn amu ci sañ-sañ de. Parce que bayoon jib na daal, rus bi njub ne xaw yëpp ci réer, li am daal, waaw, gëm Yàlla am njub la. Waaw, kéefar itam am réer la. Ku xam ne lii réer la, lii njub la nag, tànnalal sa bopp rek nga ci rek. Waaw, dañ ci forcé kenn. Faman yakfur, ku weddi na bi taaxooti ci saytaane, bi taaxooti ci xërëm, wa yu'min tam gëm billaahi ci Yàlla, faqad istamsaka jàpp na bil urwati ci buum daal wuthqaa ga aji dëgër de. Koo xam ne weddi nga xërëm, weddi yoonu saytaane, dem, waaw, kooka gëm Yàlla rek, Kooku jàpp ne buum gu dëgër de mooy buum goo xam ne du dog mukk de, lam ci saama dee dog dog la ñeel ko. Wala Yàlla xam ne woon aji dégg la mu la def na wax ko, alim aji xam la mu la def na jëf ko de. Allahu Yàlla waliyu lazina mooy aji dimbale ñaaña amanu gëm nañu, yuxrijuhum dana mu génne leen mina zulumaati ñu tukke ci kéefar ila nuuri jëm ci gëm Yàlla. Ñu gëm Yàlla du seen ngóora, Yàlla mooy seet jaam yam tànn mu génne leen ci lëndëm yi kéefar yóbbu leen ci leer ak gëm Yàlla. Gis nga kéefar fu ko Yàlla tudd daf koy jàng, ndaxte lëndëm moom waaw dafa bëri, waaw xeeti kéefar dafa bëri ak xeeti mooy Yàlla. Gëm Yàlla nag moom wenn yoon rek la, moo tax nuur ji moom ñu mufradal ko. Wala si ñooñu kafaroo wedd nañu awliyaahum, kafaroo wedd nañu awliyaahum way méngoo seen taaxooti saytaane rek, ni ki nga xam ne Yàlla moo méngoo jullit yi ba dugal leen ci yoonu njub. Kéefar itam saytaane yaa ko méngoo de, yuxrijuunahum danañu génne leen mina nuuri ñu tukke ci gëm Yàlla ila zulumaati jëm ci lëndëm ya, ñoom itam ñu génne leen ci leer yóbbu leen ci lëndëm de. Ulaayika ñaale gaa asaabu naari ñoo waram safara, hum ñoom xaalidoon way biir lañu fiihaa ci wala safara.
Alam tara ndax gisuloo yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ila la si jëm ca waaja nga xam ne xaaja xuloo nañu Ibrahima Ibrahim. Ndax gisuloo waa ji daw ja doon dagge yonent Yàlla Ibrahim te mooy Namrood Ibnu Kanaan fi rabbi ci mbiram boromam ana ataahu laahu ngir bu joxat ko Yàlla almulka nguur. Namrood Yàlla jox ko nguur moo ne woon àddina yëpp amul kenn kum dugaloon. Mu réelu nag ci xéewali Yàlla yooyu daw ca ba dem di woote ak Yàlla. Te mooy Namrood Ibnu Kanaan rek. Ba yonent Yàlla Ibrahima jëmee waa ca safara sa ñëw di wax ak moom, is qaala ba waxee Ibrahim Ibrahim, mu ne Ibrahima ndax dooma jaamu doo du mooy sa borom? Yonent Yàlla Ibrahima ne ko déedéet, kii doo sama borom. Mu ne ko kuy sa borom? Ibrahima ne ko rabbi ya borom sama allazi mooy buur ba nga xam ne yuhyi dana mu dundal ku mu nam ak dundalam wa yumiitu tamuy rey ku mu nam ak reyam. Yonent Yàlla Ibrahima ne ko sama borom mooy ki nga xam ne ku mu bëgg a dundal dundal la, ku mu bëgg a rey rey la. Am nañ rek ne ko loolu day kon man la. Daal di woo ñaari gaay, romb kenn bàyyi kenn, ne ko rey naa kii dundal naa kii, loo xam ci loolu? Ibrahima daal di taxu bay yooyu lay dem ci lay fa gën a weex. Xaala wax Ibrahima Ibrahim ne ko fa inna Allaha naka Yàlla yaati dana mu dikkee bi shams ci jant ba minal masriqi mu tukkee ci penku, faati dikkeel bihaa ci moom minal maghribi mu tukkee ci sow. Yow mu ne ko su fekkee Yàlla nga, Yàlla mooy ki sankal jant bi mu bàyyi ko penku, yow it sankal ko mu bàyyi ko sow rek ma xam ne yow it Yàlla nga de. Ba bëgg fa tëb gëlëm yow la fi waa ja nga xam ne kafara weddi woon na mu de. Nu def dal di gëlëm xamul lu mu teg ci loolu tontu rek. Waaw wala Yàlla laa di jubal ci mu alqawmi zalimin ñu di way tooñ de. Waaw yonent Yàlla Ibrahim fekk booba xiif a xamoon ba nga xam ne ñëpp dañoo xiif, kenn xamut nag waaw dara njëg ga xamut lépp. Waaw mu ngi ci loxol Namrood. Waaw moom mi buur mi mu amee njëg mi yëpp ku nangu li nga xam ne moom la tëral daal ne mooy Yàlla, ñu jéggal la. Koo xam ne weddi nga ko rek duñ la joxam njëg. Yonent Yàlla Ibrahim ñàkk dund daldi waaw war mbaamam ñëw ci di jëgg si. Ba mu dàggee ak moom dàggee yooyu ne Ibrahima moom bu leen ko jégal, bàyyi leen ko mu dem. Waaw yonent Yàlla Ibrahima moo ñëw toog waaw yaxaw neenam ba mu ñëwee ba jub këram mu romb beeñ bu rafet. Waaw mu ne te ma sol ci beeñ bi ne sama saako yi bañ fees ma sëf ko. Su ko defee su ko xale yi gisee daañu dégg defe ne indi naa dara. Waaw seen xel mën a dal bu may faggu la ngeen de. Waaw dal di sol waaw ay saakoom yëpp bañ fees ak suuf mu takk sëf daal di indi daaneel ci këram rek tey rek xale yi daal di bëgg nag ñëw yéeg ca kaw saako yi fo. Waaw yonent Yàlla Ibrahima coono la jàpp ko mu daal di nelaw. Ndaw sa ne waaye naa dindi ci naa ko toggal lu mu lekk balaa xew. Daal di ñëw tekk benn saako rek fekk ci fëriñ bi gën a rafet ci fëriñ yi mu daal di lakk mburu rek tey rek. Waaw ba Ibrahima xeewoo xet ak ñam gi xeeñ ko rek tey rek mu daal di ko taajal ñam. Mu ne ko waaw foo jëlee loo lakk mburu? Ah mu ne ko njëg mi nga jëlee ci sa xarit ba nga demoon joxe fekk ba muy njëg daf ko ne maa ngi dem ci sama xarit fa la wuti fa luñ bindee. Waaw mu ne ko sa xarit ba njëg mi nga fa jëlee te wala toggal de. Waaw mu xam ne Yàlla ko ko joxe. Looloo tax ñu di ko wax ne waaw xalilullahi rek tey rek ñu xam ne xarit ba ñoo di Yàlla. Namrood ibnu Kanaana
Ko daw la woon, buur la boo xam ne moom na àddina 400 at, amut kenn kum digaloon. Te Firawna li muy dee yëpp Misra rek la moomoon. Àddina bañ ko sancee ba tey ñenenti buur a ko masa moom ba mu daj, xam ne amuñ kum digaloon. Ñaar ñi ñaari yéefar lañ, ñaar ñi di ñaari jullit. Li nga xam ne nguur Yàlla aju ko ci kéefar, aju ko ci gëm. Nit dana nekk buur te du nekk jullit, waaye nag nguur ga dana sax bu maandoo, waaye bu nga ànd ak tooñ rek nguur moom du sax mukk du ànd ak tooñ. Moo xam buur bi jullit la, moo xam yéefar la rek, ci dëgg moom Yàlla ko ni waaw. Numar nag dafa ñàkkam xel ba nga xam ne xamul dara, ñu nga ci dagg yoon rek xam nga ci ne amutam xel. Moo tax gëm bëri ci Alxuraan. Yonent Yàlla waaw Firawna nag moom, waaw, li muy saay saay yëpp dafa ñëwoon lool, waaw, di ko xam ne daal nit la. Waaw, moo tax de hikaaya moo gën a bëri ci Alxuraan, hikaaya moo xam ne nga xam ne waaw amul xalaat. Aw ka la fi ci nga jëm wax jël ca waa jaaja marra romb na mu ala xareetin ci dëkk. Booy seet nga seet nekk li boobu daggin Ibrahima ak Namrood ba xamee ne Yàlla mooy ci dundal di rey, mooy ci fenkal jant bi mu bàyyi koo ci penku te kenn mënu koo fenkal mu bàyyi koo ci sowu. Wala boog nga seet waa nga xam ne dafa romb woon dëkk te dëkk bu mooy Baytul Maqdis, te boobu mu nga war mbaam, amee sonda gëlëm, amee waaw kotam boo xam ne mën nga def njaram, waaw, bëgg koo naan, te waaja mooy Usayru. Waaye te moom Baytul Maqdis xaawiyatun aji daanu la mu alaa uruushihaa ci kaw ci lallam. Booba Baytul Maqdis Yàlla rappal na ko Buktu Nasar buural xéewal, Yàlla xiir ko ci ñoom mu xalak Bani Israayil, rappal Buktu Nasar la rappal jàkka yi yëpp ba nga xam ne dëkk ba yëpp nga daanu. Waaw, sax bu taxaw amatu fa rek. Usayru romb fa gis Baytul Maqdis nekk gent ak ñu dundee woon. Xaala mu wax ne ana yuhyi moo na koy dekkale ak ci bi ne dëkk laa Yàlla ba dama fi ci gannaaw dee am de. Ba dëkk bi ne bi dee nii naka Yàlla dekkale gannaaw bi. Amaatahu laa ko rey ko Yàlla moom. Comme ko waxee rek Yàlla daal di ko rey foofu moom. Te saxal ko fa 100 at, saxal ko fa mi'ata aamin 100 at de. Sama baax la topp mu dekkal ko. Gannaaw bu ko Yàlla reyee ba mu dee foofu rek 100 at bay nëb ba suuf bay nekk yax yoo xam ne ñu ngay melxati. Yàlla daal di ko dekkal rek ñu doon ko kaafir bi nga xam ne moom la doon laaj de. Ba ko Yàlla dekkalee xaala wax Yàlla ne ko kam naka day labista nga sax fi? Xaala mu wax ne labistu sax na ma yow man bés. Mu ne benn bés. Ci bëgg a wax benn bés, fàttaliku ne mësul bés, ndax xëy na ca dëkkam ba yoor yoor jot mu soog a agsi foofu mu dee, te bi mu dekkee ci waxtu takkusaan la. Mu ne aw baax day muy ci lenn bés, te moom def na yëpp ci benn bés bi la dëkk. Moo tax mu ne bés, benn bés laa fi am, amatu sax bés, lenn bés laa fi am. Ah, la wax Yàlla ne ko bal bay labista sax nga fi mi'ata aamin 100 at. Yàlla ne ko sax nga fi 100 at nag. Kon suuf seetal li la tax mi ko jëm ci ñun fa seetal gën bi nga gën bi nga dugaloon doomi gën yi wittoo nañu tooy xepp mu def ko ci pañe ba ma nga mel na meloon ci bés ba mu ko sakkee. Ba saraabi ak naan sa njariñ nga xam bëgg a naan mu seet ko dara sottee buur ma nga mel na meloon ba mu ko njawee dee dam yeta sal na ko soppi ko mu def. Kon suuf seetal nag ilaay maa ngi jëm ci mbaam sa. Mu ne ko seetal mbaam mi nga waroon nag, mu seet mbaam ma moom fekk muy yax yu sunu ndesitu yax yu néew di ci seen ni muy melkati. Yàlla woon ko loolu nag ba mu gisee nag mbaam ma nam deewee ak yaxam ya weexe di melkati. Yàlla ne ko def nanu loolu ngir na nga xam yow wala na Yàlla ka ak ngir nanu def la ay ngay mandarga ci tekki dinaa fi ñu nit ñi de. Yàlla la def ngay mandarga moo xam ne ci la ñëpp xam ne Yàlla mën naa dekkal ko dee. Yàlla ne ko yow firi seetal la leen xam ci yaxi mbaam ma, xoolaatal yaxi mbaam mi nga séenoon. Moo fay xool rek seen yaxi mbaam ma, yax bu ne lay tëb di dal ca morom ma, yax bu ne lay tëb di dal ca morom ma rek, waaw, ba yax yëpp booloo, waaw, ba dundal mbaam ma ma sëkk. Kay fa ñu ci waaw naka lañ dekkale ba tey.
Yàpp daal di ko wax ba am der rek. Waaw, mbaam ma daal di jóg taxaw rek neex de. Ba taba yéena ba gidee loolu ñu moo fekk ci jàngoo ba nga xamee ne moo fekk jàngoo naag loolu nag. Xala mu wax ne xala mu dana xam xam-xamam seen ne moom laa naka Yàlla xadir naa jaar na wala ko ñu ci dëkk la. Mu ne léegi de woon na fenn ne Yàlla daal naka am na ci kattan rek Yàlla ñu dekkal mbaam mi. Te sa ma fay rombo ba nga xamee ne war na mbaamam nag benn jaar ca dëkk ba. Ñu ne ko yow kan? Mu ne man Usayru. Ñu ne ko waaye ñu fàttali ñu ci ba Usayru mi nga xam ne dee na lu ma 100 at ak ci dee yi te ñu ko fàttali rek laa tey ñu ne wala man Usayru rek tey. Waaw, ñu ne Usayru mu ne waaw, man Usayru rek tey ñu ko werante. Waaw, te ñu ne ko Usayru day su fekkee yow Usayru, Usayru toog toog rek tey toog rek xam ne ñu ko xam ne boo xam ne benn toog boo xam ne mën nañ ko ci rek la mën nga ñëw ba mboolem taw rek la mu daal di dal. Waaw, ñëw ci ñu ñëw ci ñu ñu benn waaye ne man day fekk naa sama baay bind jële ci sama maam jële ci maamam ne ron tàndarma da nga xam ne moo nekk ci këram man fa suul ak tawret boo xam ne ñu song yëpp la ñu nit ba xam fa maamam dëkkoon ñu gas asamaan la ba gis ndaa ñu ndaa la fekk ci fekk tawret ci biir rek ñu ko topp ko tawret bi nga xam ne moom la dafay ci rek ñu ko ñaan rek ñu nekk ci loolu Yàlla la ñu kenn mu war ko moom mooy loo xam ne rek Yàlla ko ñu. Waaw, foofu la nasaara yi de. Waaw, boo xam ne rek moom doom Yàlla la de. Kéemtaan tey ne ci Usayru. Usayru bi mu juddoo ba am 20 at la denc jabaram doom. Bi mu dundee nag ba am 40 at mu tukki tukki moomu Yàlla ko bu ko Yàlla rayee 100 at mu dekki. Ba mu dekkee itam dekki di waxambaane 40 at dellu si. Bi mu amee 20 at jur doom bi nga xamee ne tey moom am na 40 at ba lu doom ji am, doom ji am na 20 at mu dee. Doom ji dund 100 at gannaaw mu dellu si moom di waxambaane 40 at, doomam di doomi di màggatam 120 at, te ñoo bokk dee ci benn bés. Ñu di ko jame ne doom joo xam ne moo baayam ñoo deeyandoo ci benn bés te fanam sut na fanu baayam ñaari sulu si dundu baayam rek de. Waaw, gis nga Usayru 40 at rek la dund. Waaw, doom ji moom dund na 120 at, mu yetti 40. Waaw, su ne ko xam daal 80 at te ñoo bokk bés bu dee. Usayru nag laaj na wi dafa àndul ak teggin naka Yàlla dekkale dëkk bi ne gannaaw bu mu deewoon. Moo tax Yàlla wan ko kaawteef ga ci boppam rey ko 100 at. Waaw, gis na kaawteef waaye sax mun na ci xam ne dee na 100 at. Waaw, ñu soog koo dekkal. Waaw, wan ko li nga xam ne tey moom la doon laaj de. Seetal Ibrahima mi nga xam ne laaj na soo laaj ci teggin. Waaw, moom daañu ko won kaawteef gi ci leneen lu dul rey ko rek. Waskur jàngatal is xaala ba waxee Ibrahima ne rabbi yow borom sama arini Yàlla nga won ma kayfa tuhyi naka ngay dekkale al mawta way dee de. Yonent Yàlla Ibrahima moom daf ne yow sama borom Yàlla nga ma won ni ngay dundale waaw ku dee rek rek. Xaala wax Yàlla ne ko awalam tu'min a dëggalu la yow Ibrahima ne mën naa dekkal ku dee. Yàlla ne ko ba yow Ibrahima sax gëmuloo ne mën naa dekkal ku dee ba yaa ngi koy laaj. Yàlla laaj na ko loolu ngir mu tontu lii mu tontu si way dégg yi dégg. Xaala wax Ibrahima ne bale anaam dëggal naa ne mën ngaa dekkal walakin lu fi nekk ñaan naa ko li yat may nangit na dal xal bi xol sama dama ko bëgg a gis ci jano rek. Waaw, ba dootuma am sikki sàkk waaye daal man xam naa ne mën ngaa dekkal ku dee rek laa wax de. Loolu la yonent wax naa nanu aqu bi sakki min Ibrahima de. Waaw, Ibrahima sikkut. Waaw, daf doon wut. Waaw, xam-xamam jano la bëggoon rek de. Xaala wax Yàlla ne ko taxu sa jàppal arbaatan ñeneen mina tayri ci njanaaw. Wala bëgg nga xam ay dekkale ko dee nag wutal yeneen ci njanaaw.
Muur yeneen ci njanaaw. Benn njanaaw ba mooy taawus ci kaw boobu nga xam ne moo gën a bëgg àddina, waaw, ci mboolem Yàlla bind. Foo ko gis mu ngay, waaw, fireeku di sigira di nuyoo di wane boppam. Bëgg ab taar rek la ko Yàlla bindee. Ak fan moo fi gën a bëgg lekk, du suur mukk. Ak baaxaañ moo fi gën a xër, du doylu mukk. Ak sira moo fi gën a bëgg ab sëy. Yeneen ci njanaaw yooyu Yàlla ne ko jàppaleen. Fa suru na fa jàngal leen ilayka jëm ci yow. Rey leen ñoom ñëpp, mu rey leen ñoom ñëpp, boole leen, daggate leen, jaxase seen dund yaa seen yàpp ya, tëbb ko ba nga xam ne tey mu nekk genn nàkk koo xam ne lépp a ànd. Su ma ñaal topp defal alaa kulli jabalin ci wépp doj ci bij doj yi jubloo yow ñu mun na ci ñoom gisam xaaj. Waaw, Yàlla ne ko soo leen reyee ba noppi, ku ci ne nga dagg boppam nga téye bopp ba, ci bopp bi rek la leen di xamee, li ci des nag ñu boole ko wal ko ba nga xam ne tey nekk na genn nàkk, mu dank ko, mu dank benn dank teg ci wii doj, dank benn dank teg ci wii doj, dank benn teg ci wii dank, benn teg ci wii, muy ñenanti dank yoo xam ne ñoom ñëpp ñoo fa booloo. Waaw, su ma ko na topp xoolee nag, mu ne ko téye ci boppam, waaw, kenn ci ñoom nga woote, mu daal di téye sirak, boppam sirak ne sirak, la bokk ci sirak ci tib bale def lux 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 daal di génne, la bokk ci moom ca bële tib ne lux lux daal di génne ba booloo. Waaw, daal di nekk sirak bu mat sëkk, daal di ñëw rek, waaw, jokk ca bopp ba rek, sirak ga daal di tëb dal fële, daal di sab. Mu ne pikop, pikop bi def noonu. Mu ne baaxaañ, baaxaañ bi def noonu. Mu ne tan, waaw, tan bi def noonu. Waaw, moom la ko Yàlla wax ne su ma doon na topp xooleen, yaati naka danañu dikkal la saa mbir mu jëwe gaaw de. Ñoom ñëpp ñu daago ci kanamam gannaaw bu mu leen nakkoon de. Buur ne ko walam xamal yow Ibrahim, am na laa naka Yàlla asiisun aji mat la mu ci nguuram ak aji xareñ la mu ci nguuram de. Ibrahim moom noonu la gisee, waaw, ci gisab jamono, waaw, ne Yàlla mën naa dekkal lu dee ba noppi rek. Fekk na nag nit ñi ci léegaale yeneen yëf yooyu, jikko yi nga xam ne Yàlla nga ko tabax ci jëmmi doomu aadama, ñoom ñoo ko lamboo. Doomu aadama Yàlla nga ko bindee ci anaasir larbaati, ci yeneen ci cosaan yi, suuf ak ndox ak safara ak jaww. Suuf ak ndox suñ àndee ñooy jur xër ak nay. Safara ak nay, safara ak jaww suñ àndee ñooy jur mer ak topp bànneex. Ku ci nekk itam wut jabar. Xër daldi sëy ak kañaan, nay daldi sëy ak mbañeel, mer daldi sëy ak rëy. Bànneex ak bakkan nag moom amul jabar. Moom mooy jigéen jooju ci boppam rek pour jabar. Nee naa leen xër ak nay, xër denc na kañaan ñett ngóor, nay denc na mbañeel, mer denc na rëy ak topp bànneex nga xam ne moo leen juróom-ñaari sama mooy tere bi. Moom kum sa ñu la am jabar. Juróom-ñaar yooyu ñooy juróom-ñaari bunti safara ci nit ki. Boo xamee ne jaam bi jaar nag bakkanam ba dindi juróom-ñaari jikko yooyu ci moom, te yépp ñenenti njanaaw yi ko lamboo rek, bunti safaraam yépp tëju na, te dafay daldi yéeg malakuutu samaa yi rek te waaw. Ñenenti njanaaw yi Ibrahima tànn, seen yenenti jikko yi, boo jihaadee sa bakkan ba laabal ko ci yenenti jikko yooyu rek, Daal di yéeg malakootu samaa yi naka Ibrahima defoon de. Soo xeexee ak sa bakkan ba bëgg lekk gi nga xam ne moo dal tan, nga laabal sa bopp tey ba dindi ko ca. Xeex ak sa bakkan xër gi nga xam ne moom la baaxaañ dëkkee, nga laabal sa bopp ba amatoo xër, lu la Yàlla jox mu doy la. Nga laabal sa bakkan, waaw, ci bëggat sëy gi nga xam ne moo nekk ci sirat, waaw, ba nga xam ne, waaw, laabal nga sa bopp. Nga laabal sa bopp ci bëggat taar gi nga xam ne moo nekk ci, waaw, taawoo, waaw, bëgg àdduna, waaw, bëgg sañse, waaw, bëgg daag ak bëgg ku la gis. Soo xamee ne yooyu, waaw, nit ki dindi na ko ci boppam rek, waaw, dal di yéeg dëkk malakootu samaa yi nga xam ne fa la Ibrahima nekkoon rek, tey wa kasaalika nuri Ibrahima malakuuta samaawaati wal ardi. Waalam xamal nag anna Allaaha naka Yàlla asiizun aji not la mu ci nguuram ak aji xarañ la mu ci mbindeefam. Ah, burti sarax yaa nga koy nag. Ay la wax sarax nag bañ defe ne sarax rek la moom. Daal di indi masalu lazina melaw ñooña yunfiquuna danañu sadaxa amwaalahum ay jib seen fi sabilillahi ci yoonu Yàlla. Ñi nga xam ne ñu ngi sadaxa seen alal ci yoonu Yàlla, xam nga nañ melam. Kamasali habbatin kam pepp anbatat saxal na mu sab'a sanaabila juróom-yaari gub. Mi ngi mel ni benn pepp bu saxal juróom-ñaari gub. Fi kulli sunbulatin aji nekk la ci yépp gub mi'atu habbatin 100 pepp de. Gub bu nekk ji, waaw, saxal 100 pepp. Xanaa loolu di 700. Boo xamee ne jaam bi sadaxa na benn, Yàlla daf ko koy fulandeel, moom di ko fay benn ba muy 10 wala ba muy 700 de. Wallaahu Yàlla yudaa'ifu dana mu ful liman yashaa ñeel ku mu soob. Wallaahu Yàlla waasi'un aji Yàlla ngëneelam, aliimun aji xam la mu ay mbindeefam rek laa xeere. Ba nga xamee ne wàcc na, Abdurahmaan ibn Awf ñëw ne Yonent sallallahu alayhi wa sallam, joxe naa sama genn wàll alal yépp ci yoonu Yàlla. Yonent ne ko Yàlla na Yàlla barkeel li nga joxe ak la fa des. Alalam ja di sëq na nii sax ba nga xam ne tey moom mujj na alalam amul dayo de. Waaw. Moo ëppale Qaaruuna. Gannaaw yim dee ay ngorka lañu saboom di gas pour fi nga xam ne moom la suuloon. Waaw, di ko dajale pour ñu mën ko miraase. Jenn jigéen ci ñenenti jabaram ne ne, waaw, rubu sumun bi nga xam ne tey moo di wàllam, moom du ko nekk. Nañ ko jox rek 80,000 li bi door. Waaw, ñoom ñu ñibbi, waaw, du fa mën miraas. Waaw, ñu daal di ko jox loolu rek, nga xam ne dafay li door bon. Waaw, bari na. Waaw. Sidina Usmaan ibn Affaan ca la joxe 1000 gëlëm yu sëf. Waaw, bur rek toole ak 100 naari góor yu ànd ak seen lal teg ak seeni teg. Waaw, ak 1000 li door mu sotti ko ci tànkam Yonent ba sallallahu alayhi wa sallam. Yonent ne wallaahi ma darra Usmaan ma fa'ala ba'dal yawm. Usmaan jëf dootu ko lor gannaaw tey mukk, man de gërëm naa ko. Yow Yàlla, Yàlla na ko gërëm rek tey. Masalu lazina melaw ñooña yunfiquuna danañu sadaxa amwaalahum ay jib seen fi sabilillahi ci yoonu Yàlla. Kamasali habbatin kem melaw pepp la, anbatat saxal nañu sab'a sanaabila juróom-ñaari gub fi kulli sunbulatin aji nekk la ci yépp gub mi'atu habbatin 100 pepp. Naka noonu seen sadax yi itam dañ koy fulande ba ci 700. Wallaahu Yàlla yudaa'ifu dana mu ful liman yashaa ñeel ku mu soob. Wallaahu Yàlla waasi'un aji Yàlla ngëneelam, aliimun aji xam na mu ñu ko doon ko rek ren. Fekk Yàlla dafa jëkk a wax ne man jaa bil hasanati falahu ashru amsaalihaa. Suñu yonent Yàlla na ko Yàlla fay ci xeetam xiw ne Yàlla dolli sama xeet. Mu ne kamasali habbatin anbatat sab'a sanaabila fi kulli sunbulatin mi'atu habbatin. Mu ne Yàlla dolli sama xeet. Mu wax laa jëre woon démb, man za llazi yuqridu llaaha qardan hasanan fa yudaa'ifahu lahu ad'aafan kasiiratan, loolu ëpp nañu 700 de. Waaw, mu ne Yàlla dolli sama xeet. Mu ne innamaa yuwaffa saabiruuna ajrahum bi xayri hisaabin. Yàlla dana leen fay fay goo xam ne amul ab lim nag de. Waaw, ñu ne Yàlla gërëm naa, gërëm naa. Gis nga jaam bi, soo xamee jullit am na hitte, hitte woo naa def lu bon te defut ko, Yàlla du ko ca bindal benn bàkkaar. Su fekkee hitte naa def lu bon, def ko benn yoon,
Benn yoon lañ ko koy bindal. Su fekkee ni fitte na def lu baax nag te defu ko, Yàlla bindal ko ne def na ko. Su yittee def lu baax def ko, Yàlla di ko bind benn yoon, fukk la koy bind ca gën ja néew ja. Moo tax ba yonent ne toskare ñeel na koo xam ne jëkki na ba ay benn benn ëpp ay fukk fukkam de. Lu bon soo ko defee benn yoon lañ koy bind, lu baax soo ko defee ñu bind ko 10 yoon. Ku jëkki ba say bon bon ëpp say baax baax day bon, da ngaa jéggi dayo ci bon rek. Te it ñaari malaaka yi nga xam ne ñooy bind jëfi jaam bi, Raqib ak Atid la. Raqib mooy buur bi, mooy nekk ci sa ndeyjoor. Atid mooy moo nekk ci sa càmmoñ rek tey de. Boo defee xiiw, Raqib moo koy bind 10 yoon wala 700 wala lu la Yàlla dogalal rek tey de. Waaw, soo defee lu bon, Atid moom balaa koo sañ a bind dina tàggu Raqib. Raqib ne ko muñal ko 3 waxtu. Waaw, muñal ko. Waaw, su muñee, waaw, waxtu yi nga xam ne moom lañ ko war a muñal nag te baleer Yàlla tuubut, waaw, defu dara lu baax lu ko far, ñu bind ko benn yoon nag tey de. Waaw, suñ mbokk mi day sàggan na. Waaw, ku jëkki nag ba benn benn yooyu nga xam ne yii ñu bind ko, yi ñu bañ ko bind, ëpp na fukki fukki yi daal ba mu yow kenn mënu laa perte. Allazina ñaaña yunfiquuna danañu sadaxe amwaalahum ay jib seen fi sabilillahi ci yoonu Yàlla. Suma laa yutbi'uuna topp tofalti ñu maa anfaqoo lañu sadaxe man nan ñaxeel wala asan du jaagen lor. Koo xam ne sadax nga, waaw, sa moromam jaam te ñaxuloo ko gannaaw ga. Ñaxeel mooy nga ne ko maa la defal lu baax, maa jàng sa mbit su taxu ko nag man nga torox. Waaw, loolu loo ko mooy nga nettali ko fi koo xam ne, waaw, bëggul mu dégg ko, dem fa, waaw, noonam ne diw dikkoon na fi man wala ngir soxlaam, waaw, nangam la doon ndax fajal naa ko. Loolu mooy lor. Koo xam ne sadaxa nga nag yaar yooyu yëpp defuloo ko ci, ñaxewuloo, lorewuloo, lay ñeel na leen ajruhum yool seen inda rabbihim fa borom seen, wala xawfun déet ragal alayhim ci ñoom, wala hum déet ñoom yaxzanuun ñu jàqale ci àllaaxira rek. Waxante qawlun wax ju rafet, maaruufun ju di juñ xam ci yoon, ak delloo aji laaja, wa maxfiratun ak suturaal xaajoom, xayrun moo gën min sadaqatin ci sadax yatba'uhaa ja dana topp ko asan lor de. Waaw, wax ko wax ju rafet te jox ko ngant, waaw, te suturaal xaajoom nettliwoo ko fenn sax moo gën nga sadax ko ba noppi gannaaw ga nga di ko ñax de. Wallaahu Yàlla xaniyyun aji doylu la mu wali sadaxi jaam yi, xaliimun aji xelal mbugalam de. Te su fekkee ni tey yaa koy sadaxe di ca ñaxe, Yàlla sax amul soxla ci sadaxi kenn. Waaw, te bu taxu ko nag li muy yéex a mbugal, kon ku ñaxe rek wala nga lore mu far la mbugal rek te de. Yaa ayyuhal lazina aamanu, oo yéen gaa ñi gëm Alquran, laa tubtiluu waaye bu leen yàq sadaqaatikum ay sadax seen. Waaw, bul mel ni ci ñaxe wala feek lor. Bul sadaxe ba noppi nga xam ne war kon nga am yoolab Yàlla, nga dem ñax ka nga sadaxoon ba ñàkk sab yool, wala nga lor ko rek. Kalla fii kam yàq ak sadax si kaaka yunfiqu dana mu sadaxe maalahu alalam ri'aa naasi ngir ngistal nit ñi. Mel ni ki koo xam ne dafay sadax te jublu ci Yàlla, xanaa ngistal nit ñi rek la ca jublu. Nga xam ne waaw, mi ngi joxe waaye ñu ne diwa tabe rek, waaw, loolu rek la ca jublu. Kooku itam Yàlla du ko fay dara de. Waaw, wala yu'minu dañu billaahi ci Yàlla wala yawmil dikk bés laaxira ba daa ji mujj. Sama misaalam kama sali safwaanin kam daju rattax la ale yaa ji nekk la ci kawam turaabun suuf fa asaaba te jot ko waabilun waame fatarakahu te mu jël ko saldan dara nekkut ci moom laa yaqdiruuna fekk ci ñu ala shay'in ci la ñu nekk sa ci la ñu faggoon rek. Waaw, ci naa fekk itam sadaxam Yàlla du ko fay dara de. Waaw, la kuñ gistal ndaxte waaw dafay mel ni suuf soo jiir ci kaw doj war a tax waame waame ci kawam daf ko yóbbaale de, boo ñëwee tus nga fa di fekk. Sadax it noonu la ko ngistal di yàq de. Yonent ne na sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla dana sang ñetti jaam pencam Yàlla taxawal leen ci kanamam. Fii daf doon jàng Alquran ci waxtu guddi ak waxtu bëccëg yépp. Kii daf doon jàmbaar ji jihaad ci yoonu Yàlla. Ba tey kii daf doon ku tabe di maye rek. Yàlla ne leen li ma leen joxoon ana lu ngeen ci def? Jàngkat bi ne ko man day dama daa jàng Alquran ci waxtu yi guddi waxtu yi bëccëg, mosuma bàyyi de. Mu ne ko jublu la ma woon, danga doon jublu rek ñu ne diw jàngkat bi la de. Loolu nga ci jublu woon waxoon nañ ko. Waaw, amuloo fi man genn pay, yóbbu leen safara de. Waaw, Yow loo def ci wërsëg yi ma la joxoon? Dama daa tàll sama loxo ndeyjoor ak càmmoñ di maye. Da ngaa bëggoon rek ñu ne diwa tabe, nit ñi waxoon nañ ko loolu ay sa pay, yóbbu leen safara. Waaw, jihaadkat bi xam naa sama jaasi di dóor ndeyjoor ak càmmoñ, waaw, dañ fay loolu, waaye jublu la ma woon, da ngaa jublu woon rek ñu ne diwa ñeme rek tey de, waxoon nañ ko. Waaw, loolu mooy sa pay rek tey de. Dina ñett ñooñu ci ñoom lay taal safara rek laa waxee de. Waaw, tax na ba lu jaam di jëf mu soog mu rëy yëpp ñoo ca am, bu mu fàtte rek ne jublu boromam rek, bañ a jublu leneen lu ci boromam. Keneen ku dul borom bi amul benn fay rek. Wala Yàlla laa di jubal ci ñaar xaw ñu ñaar kaafir na ñu di way weddi Yàlla nag. Waaw, du jubal, waaw, ñi nga xam ne tey dañoo xéefar de. Yonent sallallahu alayhi wa sallam mas naa toog, Iblis ne jalañ, mu ne ko looy wut noonu Yàlla bi? Mu ne ko Yàlla ma yebal ci yow ndax nga laaj ma la neex naa la tontu. Mu ne ko wax ma ana ñoo gën a bañ ci mbindeef yi? Mu ne ko yow sa gannaaw góor ak jullit bu maandu, waaw, sa gannaaw ku xoomal borom alal ju bari tey suufeel boppam, sa gannaaw borom xam-xam boo xam ne dafay jariñu ci xam-xamam, waaw, tey ragal boromam di toroxlu Yàlla, waaw, ak jaaykat boo xam ne dafay wax dëgg, ak ku tuub tuub boo xam ne bu dëggu la ci moom, ak kuy julli guddi gannaaw bi ñëpp nelawee, waaw, ak kuy dox ci njëriñul, waaw, nit ñi, ak koo xam ne dafay sadaxe, ak koo xam ne, waaw, dafay jàng Alxuraan. Waaw, ne ko ñii ñooy ñi nga xam ne, waaw, ñoo xatal ci àddina si rek de. Waaw, mu ne ko ñoo bëgg nag. Waaw, mu ne ko buur bu dëng, buur buy tooñ, waaw, ak koo xam, waaw, tey ka daw rëylu, waaw, te du sadaxe de, waaw, ak koo xam ne fóode joo xam ne dafa nay, waaw, te mbëru fóode nag borom xam-xam nag soo xamee ne tey dafa nay boole ca, waaw, te fetteerlu, kooku moom dañ koy fal sax muy saytaane su nekk ci suñu biir, waaw, di ñu dimbale. Waaw, ñooñu itam ñooy ñi nga xam ne tey ñoo di ay xaritam na, ñooy ñi nga xam ne tey ñoo koy dimbale de, ak koo xam ne dafay jëf ngir ngistal nit ñi, ak kuy jëf ngir ne ko, waaw, nit ñi wax rek laa fay de, ak koo xam ne du yërëm, waaw, ñooñu ñooy xarit yi ñu fay de, ñu jëkk yërëm ñoom la bañ. Wa masalu lazina melaw ñooñu yunfiquuna danañu sadaxa amwaalahum ay jib seen ibtiqaa mardaatillaahi ngir sàkku ngërëmal Yàlla, wa tasbiitan ak ngir dëggal ab yool min anfusihim ci bopp seen. Ñi nga xam ne dañuy joxe seen alal ngërëmal Yàlla rek lañ koy wut ak dëggal nañ ne Yàlla dana leen jox ab yool. Wuute nañu ak naafeq ya. Kamasali habbatin, kamasali jannatin, comme tool la bi rubwatin bu nekk ci tund, asaabahaa jot na ko waabilun waame, fa aatatu tam joxe ukulahaa meññetam di'fayni mbir mi ñuy yaari ci la de. Ku sadaxa nag te Yàlla rek a tax, kooku moom Yàlla daf koy ful. Mi ngi mel ni tool boo xam ne dañ koo jëmbat ci ay tund, waaw, tund joor, taw bëri, waaw, taw waame, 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 waame ba nga xam ne garab ya naan nañ ba màndi, meññ nag lépp luñ daa meññ ñu meññ ñaaram. Waaw, fa in lam yusibhaa ndem jotut ko waabilun waame fa tallun bandan. Su fekkee ni daje it ak taw bu bëri, mu taseeg bandan boo xam ne tey daf koy taw saa yu nekk. Waaw, mooy taw bu bëriwul. Waaw daal mu sax ca rek ba nga xam ne meññam na, waaw, sell na, ñor na. Kooku mooy misaalam ci sadaxa te jublu Yàlla de. Wala Yàlla basirun aji xam na bimaa ta'maluun ci la ngeen jëf ko du leen ko fay de. Ayawaddu soppit ahadukum kenn ci yéen an takuuna bu nekkat lahu ñeel ko jannatun tool min naxiilin ci laala moom ay tàndarma la wa a'naabin ak xenab tajri dana daw min tahtihaa ci suuf seen lanhaaru yoon yonent lanhaaru ay yoon lahu ñeel na ko fiihaa ca tool ba ay meññat min kulli samaraati ci képp ci xeetu meññat yi. Wa asaabahu te mbit moom jot na ko alkibaru màggat wa lahu te ñeel na ko zurriyatun ay doom du'afaa yu di way ndaw ñu mën a gudd dara. Fa asaabahaa te jot ko i'saarun cale fii wala aji nekk la ci moom naarun safara fantalaqat tam lakk de. Kenn ci yéen bëgg loolu? Kenn ci yéen bëggut, waaw, di jëmbat ab toolam, di jëmbat di xóor, di nekk ba nga xam ne am na toolam boo xam ne, waaw, tàndarma ya du jeex, xenab ya du jeex, yoon yaa ngay daw, lépp ci meññet moo xam ne daal njabootam soxla koo dundee, am na ko ca toolam. Waaw, ñu yaakaar ne tool boobu nag dana ko mën di dundee ci njabootam, bu dee bàyyi ko ak njabootam ñuy dundee. Tool booba cale yaa bàyyi ko ba ànd ak safara, ñëw lakk ko ba nekk bi ak biñ bàyyi. Te ndax kenn ci yéen bëgg na loolu? Déedéet. Loolu mooy ku sadaxe Te ñu di ngistal. Sarax sa, waaw, dafay nekk ca bàmmeel ba di leer, waaw, li këf këf yi ba nga xam ne dara desul lu ngir mu ci sa bàmmeel. Nga yaakaar ne dañ la ko fay rek, waaw, ngistal nga ngistal woon daal di soppeeku ca leeral safara rek, daal di ko lakk rek. Ñu ne la am dara ci biir woon Yàlla. Dafay ne comme bidal gi bidal ci la ci dara Yàlla. Lakum ñeel leen laayaati kaati Alquran, laalakum boo yéen tatafakkaruun ngeen xalam de. Yaa ayyuha alladina amanu, yéen gaa ñi gëm Alquran, anfiqu asaka leen min habbatin min tayyibaati ma kasabtum, ci aji teey la ngeen fàggu de, lépp lu ngeen fàggu ci alal, waaw, na ngeen génne asaka ya de. Wa mimma axrajna, ak ci way teey la ñu génne lakum ñeel leen minal ardi ci suuf, ak li nga xam ne Yàlla génne na leen ko ci suuf ci xeeti gàncax, waaw, ak i meññat ak, waaw, ay pepp, loolu it na ngeen ci génne asaka. Wala tayammamu, te bu leen jublu alxabiisa aji ban ja minu ci lañ tuddeen tunfiquuna mbir moom na ngeen asakaale ci ko ci moom. Te bul ne ngay seet la gën a bon ci sa tool nga ber ko, waaw, def ko muy asaka ja. Wala tum te déet yéen bi aaxisi ngeen di way jàppam illaa an tuxmidu dara bu ngeen gëmmat. Te fekk na yow yaa ngi ko bañ mi nga xam ne soo koy fab sax da ngay gëmm, nga fab ne nii moom ngay saraxe. Déedéet, la nga bañ ba bëgg la ko ñëw, Yàlla it bëgg ko. Sooy saraxe, xamal la nga xam ne moom nga gën a bëgg, nga xam ne waaw bëgg la ko ñàkk nga joxe ko. Loolu la Yàlla nangu. Waaye daal soo fabee la nga xam ne yow sax suuxi nga ko ne moom ngay saraxe, Yàlla it bëggut. Yàlla nga xam ne ne la ne Yàlla xaniyyun aji doy la wali seen sadax ni ñu koy sant la ñu de. Te na ngeen xam ne Yàlla doy na wali yéen wali seen sarax. Yéen yéen a ko xaaja de. Kon su ngeen di saraxe, waaw, sellal leen rek benn yoon, ngeen saraxe loo xam ne am na njëriñ rek. Ak seytaane, seytaane ya'idukum danañu ragal loo leen alfaqra ñàkk. Seytaane ci Iblis, xam nga xamul dara. Moo tax de ñàkk gi di meloo moom la lay tëkkoo de, moom la lay ragal loo. Booy saraxe daf lay wax bul saraxe, boo joxee nii, waaw, dangay ñàkk de, doo am loo dundee sa jabar yi, doo am loo bàyyee sa doom yi. Wa ya'murukum te muy digal leen bil fahsaa'i ci nay. Iblis moom daf fay sant ne na nga nay rek. Tere asaka. Wallaahu Yàlla moom ya'idukum danañu defal leen maxfiratan mbaax minhu mu tukkee ci moom ci seeni bakkaar wa fadlan ak wërsëg yaa. Yàlla moom mi naa la sadaxeel, ma baal la say bakkaar taxiital la leneen. Iblis ne la bul sadaxe mukk ne boo ko joxee ñàkk rek, waaw, musiba dal la de. Wallaahu Yàlla waasi'un aji yaa la ngëneelam, aliimun aji xam li ay mbindeefam de. Amul fenn sadax soo xam ne danga ko sadaxe lu ne saqar ci nañ ko ci loxol 70 seytaane. Waaw, Iblis daf cay ngëb nga di dem mukk. Waaw, ñu saqar bi, waaw, keneen seytaane ngëb ba muy 70 nga soog ko mën a joxe rek laa xoole. Waaw, saa yu ne mu ngi lay, waaw, ragal loo ñàkk, di lay digal xaay rek soo de. Yàlla itam mu ngi lay dool mbaam, waaw, te mu ngi lay dig itam wërsëg yoo xam ne dafay xuutu de. Yonent bi wax ne amul benn jant boo xam ne dana fenk lu may yaari malaaka, bi ngi ci wet ak ndeyjooram, bi ngi ci wet ak càmmoñam. Malaaka mi ci wet ak ndeyjooram dafa wax: Allahumma aati munfiqan xalafan. Yàlla, kii dundale alalam, Yàlla nga ko jox leneen lu fa wutu. Xalafan jooju muy waxee moo tax xalal bi bëree ba bëri sax ngay gis ñu def xalaf, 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 xalaf. Di def baatam malaaka mi. Ki nga xam ne itam, waa malaaka mi nekk ci càmmoñal jant bi itam, mu nga ne: Allahumma aati mumsikan talafan de. Waa képp kuy téye alalam, Yàlla nga xalak xalal la. Waa moo tax de sarax du tax a ñàkk mukk de. Ku la gën a joxe rek, waaw, moo la gën a bëri, waaw, wërsëg. Yonent ne na sallallahu alayhi wa sallam, saraxlu du yokk jaam lu may ak yëkkati ko rek ku gën a suufeel boppam. Waaw, nit ñi dañ koy gën a màggal rek soole. Waaw, saraxe itam du wàññi wërsëg mukk de, ku gën a joxe, waaw, kooku moo gën a bëri rek la affaire. Waaw, la ñaari dërëm la rek, bi ngi ci tënk li boo koy joxe, bi ci mbagg mi daal di wàcc rek la affaire. Boo ko téyee itam, waaw, ba ca mbagg mi dootu ñëw rek la affaire. Am na benn wali boo xam ne daf doon wër ci àll yi rek di jaamu Yàlla. Waaw, soxla yóbbam boo xam ne waxtu lekk jot na rek, Yàlla sànni ko benn libidoor, mu jaay jënd lum lekk rek añ. Waaw, ba suur nekkati ci jaamu Yàlla am, boo léegi waxtu wa jotee rek, dinaar ba wàccati. Muy dox nag bañ jox ko benn dinaar, mu fab def ci poosam rek de. Waaw, di dox ba waxtu wa dinaar ba doon wàcc, Mbind ne dinaar ba wàcc rek laa waxee de. Mu ne yow sama borom, mu ne ko alqi ma fil jaybi ya'tika ma fil ghaybi. Waaw, xam ne li nekk ci poos bi day la ci xay bu soog a mën a ñëw rek, waaye def ci sa poos xay bi di joxe loolu ñu nekk. Yooti dana mu jox alikmata xam-xam buy jariñ man yashaa ku mu soob. Yàlla dana jox xam-xam buy jariñ ku mu soob. Yàlla ñu ko jox. Te wa man yuuta, wallaay ku joxeef na ko alhikmata xam-xam buy jariñ, faqad utiya joxeef na ko xayran aw kasiiran wu dee aji bëri. Hikmatu moom ku ko Yàlla jox, jox na la yu bari goo xam ne du tàggoog yow mukk ba da nga am texe goo xam ne texe ga pett la rek. Xam-xam buy jariñ téere yi ñetti xaaj lañ. Téere joo xam ne lim xam, xam-xam yi xàtte rek la xam, dafay hiddee nit ñi rek, te moom li muy hiddee sax du ko jëfe. Ku ñëw daal laaj ko mu ne nangam la yoon wax, waaye moom yoonam moom du topp yoon. Jooju séeréer moo mel ni sondeel, mu ngay leeral nit ñi, waaye mu ngay lakk boppam rek laa waxee de. Ak séeréer yoo xam ne dafa xam Yàlla, kooku mooy ki nga xam ne Yàlla jox na ko hikmatu. Ak séeréer yoo xam ne dafa boole yaar yëpp nag. Waaw, xam na boromam, xam na waaw xam-xamu saa rek tey di jëriñ nit ñi, waaw, ci xam-xamam, waaw, tey sellal digganteem ak boromam rek tey. Waaw, kooku mooy ki nga xam ne tey mooy ki mat rek tey, mooy ki ñu jox hikmatu. Waaw. Sidina Ali wax na juróom-ñeenti baat. Ñett ñi mi ngi ko wax ci diyaale mooy Yàlla. Ñett ñi mi ngi ko wax ci hikmatu. Waaw, ñett yi mi ngi ko wax ci adab de. Waaw, wax na ci diyaale mooy Yàlla. Ne Yàlla, doy na ma tiitar nga nekk di sama borom. Doy na ma tiitar ma nekk di sa jaam. Yow nag mel nga ni ma neex. Yàlla nag ma def man itam ma mel ni nga neex, ma la neex yow de. Waaw, loolu la wax ci diyaale boromam. Waaw, wax na ci hikmatu ne doylul wali ku la neex rek moromam nga. Buur sëriñ risaas lu mu bëri na bëri yee, boo soxlawut ci moom dara rek nawleem nga rek. Joxal ku la neex rek sangam nga rek. Laajal ku la neex, kooku jaamam nga rek rek. Waaw. Hikmatu nag soo dee firi nañ ko ci firi wari. Wante li gën a wét ci pireem mooy xam-xam boo xam ne ñu ngi koy jàppe ci Yàlla ci lu dul waasitatu te duur ak yonent. Yonent yi ñu ngi jàppe xam-xam ci Yàlla, waaye ñoom ay yonent lañ. Xeetu yonent nag tëj nañ buntab yonent. Yonent du am gannaaw yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye itam moom yonent xam na ne bari na ci xeetam ñoo xam ne dañuy jàpp xam-xam ci Yàlla ci lu dul waasitatu. Moo tax ba muy dee mu ne Allahu xalifati fiikum de, ne Yàlla la def muy kuutal ci xeetam. Xam-xam bu bàyyeekoo ci Yàlla ñëw ci jaam boo xam ne du itam yonent, loolu la ñuy tuddee hikmatu. Dañ ne hikmatu daal tegtal la goo xam ne ci xolab jaam ba la jublu, ci koy sànni moo di Yàlla. Mooy nag mënu fa am de, moom du mooy. Yàlla du sànni mooy rek tey de. Fett guy dal ci xolab jaam te ku ko sànni moo di Yàlla. Waaw, loolu moo di hikmatu rek tey de. Xol ba dafay jokk ca péeb Yàlla ba. Su jokkoo ca péeb Yàlla ba, su jaam bi di wax sax, wax ja jógewut ci moom, ma nga jóge ca péeb Yàlla ba. Dafa romb ci làmmiñam rek, moom sax mooy njëkk a jëriñu ci li muy wax. Ku ko dégg itam da nga ca jëriñu. Loolu mooy hikmatu rek tey. Su fekkee nag ni wax ji ci bakkanab jaam bi rek la jógee, ci làmmiñ yi rek la jógee, mën da weesu nopp yi rek laa waxee de.
Waaw, ki koy déglu lu yàgg yàgg du ci jëriñu. Ci wax it wax ji bu bëree rek wal xalam far de. Loolu mooy safaanam hikmatu. Waaw, yow tuuti mu jox al hikmata xam-xam bi jëriñ ma ñu saa ku ñu soob. Man yoota ku joxe na ko al hikmata xam-xam faqad utiya joxe na ko xayran muy kasiiran muy aji bëri de. Wax na ci xam-xam ne wa maa utiitum minal ilmi illaa qaliilan, ne xam-xam li néew la ci joxe, waaye hikmatu moom mu ne man yuutal hikmata faqad utiya xayran kasiiran de. Wa maa yazakkaru waaye waa di ci illaa ulul albaab ndara waram xel yu sellam. Wa maa anfaqtum lu ngeen sadaqa min nafaqatin ci laala moom sadax la, aw nasartum ida ngeen nisar min nasrin ci laala moom nisar la te matal ko. Inna laa naka Yàlla, Yàlla mu yow danañ xam ko te dana leen ko fay. Wa maa li zaalimiina yéen ñeel way tooñ ñi way tere asaka wala ñuy bañ matal seen nisar min ansaar way tere ñu ko leen buur de. In tubdoo ndem feeñal ngeen sadaqaati ay sadax fa ni'ma baax na la fi moom la de. Sadax nag boo ko feeñalee def nga lu baax, feeñal nga lu baax. Wa in tuxfuuhaa ndem nëbb ngeen ko wa tuutuuhaa te ngeen jox ko alfuqaraa way ñàkk ña fa moom xayrun moo gën lakum ñeel leen. Su fekkee nëbb nga ko nag moom sadax sa ba kenn gisu ko nga jox ko miskin ma rek, waaw loolu nag moo gën de. Yonent na ne sallallahu alayhi wa sallam juróom-ñaar Yàlla leen di xeral ca ron ker ak xarasam ga bés ba nga xamee ne ker xamut lu mooy keram nga rek. Ci jëkk ko mooy buurab jullit bu maandu. Ñaareel ba mooy ndaw lu sosu ci jaamu Yàlla mës ba dox ci ak ndaw. Ñetteel ba mooy ñaar ñu soppante ci Yàlla, ànd ci Yàlla ba teqali ko ci Yàlla. Waaye ñeenteel ba mooy koo xam ne xolam dafa aju ci jàkka ja, du ca jógee daal ba yem cee dolli, xolam a nga fa dëkk. Juróomeel ba mooy koo xam ne jigéen ju rafet ju am daraja xoo na ko ci boppam mu ne ko dama ragal Yàlla. Juróom benneel ba mooy ku wéet di tudd Yàlla bay bëtam sotteeku sa tirangañ. Waaw. Juróom ñaareel ba mooy koo xam ne sadaxa na ci ndeyjooram nëbb ko ba càmmooñam, xamut li nga xam ne moom la ndeyjooram sadaxa rek laa waxee de. Waaw, sadaxa ci sa ndeyjoor nëbb ko ba sa càmmooñ yëgu ko, loolu soo demee ne ci jaay rek la ko nit mën a defee. Soo danañ ko def ci jaay, danañ ko def ci denc, danañ ko def ci jëflanteeg mbindeef yi daal. Nga ñëw waxanteeg nit silaa ne ko looy jaayee silaa si, ñu ne 10 laa koy jaayee, te yow wóor na ne soo wàññi loolu mu jaay la ko sax ci juróom wala juróom-ñett, nga bañ a wàññi rek, waaye dal di ko fay 10 ya. Waaw, njëneer yi ñaar yi nga xam ne mën nga ko wàññi da nga ko sarax, moom sax du xam ne sarax nga ko, parce que keneen du ko xam. Loolu mooy sarax ci sa ndeyjoor. Waaw.
Mu sarax ci sa ndeyjoor nëbb ko ba sa càmmoñ sax yëgu ko. Wa nukaffir dana far ankum ci yéen min sayyi'aatikum ay ñaawteef seen. Yàlla dana ci far seeni bakkaar itam de. Waaw, Yàlla xabiirun aji xam moom bimaa ta'maluun ci la ngeen jëf ko rek de. Xam na seeni biir nam xamee seeni biti de. Laysa alayka hudaahum kooku lu ko wasal wàcc na ba nga xamee ne miskin yi xéefar yi dañuy yalwaan, yonent ne bu leen leen saraxati feeg gëmuñ Yàlla, ndax ñu gëm. Xër ci gëm rek, xër ci seen gëm rek moom la ci jubloo moom Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Waaye Yàlla moom kenn dugg ci yëfam. Yàlla ne laysa alayka déet war la hudaahum ab jubal seen. Yow waade rek moo la war. Ku jub baax na, ku jubut it yow wàcc nga. Waaye di leen forcer nag bañ jub, waaw, wala di def pexe mu tax ñu jub, loolu moom bu la ci fekk. Walakin Allah lu fi nekk Yàlla yahdi dana mu jubal man yashaa ku mu soob de. Wa maa tunfiqu lu ngeen sadaxe min xayrin ci daala moom alal la, fa li anfusikum ñeel na bopp seen de. Sadaxoo ko pour miskin bi, sa bopp tax nga di ko sadaxe de. Kon moom muy yéefar rek muy jullit yëpp, waaye yow sa yoon nekkul ci loolu. Sadaxeel rek yow ngir Yàlla, da nga am sa yool. Wa maa tunfiqu sadaxewu leen illa ibtigaa wajhi llaahi, ndara ngir sàkku yoolab Yàlla de. Wa maa tunfiqu lu ngeen sadaxe min xayrin ci yiw, yuwaffa def na matal ak payam ilaykum jëm ci yéen de. Wa antum te yéen laa tuzlamuuna deful wàññi leen dara de. Lil fuqaraa sadax ñeel na way ñàkk ña, wala lil fuqaraa ñeel way ñàkk ña, allazina ñaaña uhsiru jàppeef na leen fi sabilillahi ci yoonu Yàlla de. Ñooy ahlu suffa rek, ñi nga xam ne dañoo mel ni jar-jar yuñ jàpp, ndax dara du seen liggéey lu mooy jihaad, waa ak jàng alquran, nga jàngal lu yonent su saxoo rek ñoom ñu génn dem ca. Mooy ahlu suffa.
Abu Hurayra moo doon seen jiit, ñooy toog foofu bëkk néegi bàmmeel yonent ba di toog. Tooj googu moo doon seen place, moo doon buntu kër yonent. Foofu rek lañ daa toog. Bu yonent bu ñam desee ci kër gi rek ñu ñëw sarax leen.
الله ولا خلق
Waaw, su xamut ñu dëkk ci seen xiif. Waaw, laay ji wàcc ñu jàng wattu ko, njàngal lu yonent bi xeble, ñoom ñu génn dem ca.
ولا ولا خلق
Waaw, ñooñu la Yàlla wax ne xéemal ñooñu de, wala booy sadax sadaxal ñooñu de.
والخلق السور من البحر وإليه الثاني لا يأكلوا ولا يشربوا ولا يستحقون أولاد الله المسألة ولا يكون بين
Laa yastati'uuna attan ñu darban ak dox fi lardi ci suuf, ñoom duñ jot a tukki ngir yaxantu. Waaw, wuti wuñ menn métier na seen morom ya, ndax waaw ña nga jàpp seen bopp rek. Waaw, ngir Yàlla, waaw, nekkal Yàlla rek, di jaadal Yàlla ak jàng alquran ak julli. Yaxsibuhum dana jort leen al jaahilu aji réere mbit seen axniyaa ñu di way xamal mi temps fu fi ngir fegu ko de, te dañoo fegoo fegu, duñ laaj kenn dara, ba ku leen gis sax ngay defe ne dañoo am dara.
البهائم والأنية تأكل ويحيي حيوان تأكل حيوان البهائم والإنسان
Taarifum da nga xam leen bi siimaahum ci mandarga seen. Waaye nag boo leen gisee rek, waaw, melaw ko am ak ku ñàkk yomb naa xam.
يصلح أن يكون ملكا وما يقع الاتباع والافتراس والسرع والنسيان والطبيعة حيوان الغضب
Waaw, ca waaw toroxlu ga ak jeexiti coono feeñ ca seen yaram ya, da ngay xamee rek ne xamuñ dara de. Waaye nag da ngay defe ne ndax risaas lañ, ndax duñ laaj dara de. Laa yasaluna laaj te ñu naasa nit ña dara bay ta njamal leen ilhaafan ak ta njamal, duñ laaj nit ña dara de.
قال مثله أن يفترس فقط السباع
Waaw, sakkaat leen ta njamal. Wa maa tunfiqu lu ngeen saraxe min xayrin ci dara moom aw yiw la, fa inna laa naka Yàlla alimun aji xam na moom bi ci moom le.
والحمير التي
Allasina yunfiquuna amwaalahum bilayli wa nahaari sirran wa alaaniyatan, kooku lu ko wasal wàcc na ci Sidina Ali ibn Abi Talib. Dafa liggéey anoon waaw ci toolab yahud ba am ñeneen ci dërëm, mu ñëw nëbbu saraxe benn dërëm, feeñ saraxe benn dërëm, guddi mu saraxe benn dërëm, bëccëg mu saraxe beneen dërëm de. Yàlla ne allasina ñaaña yunfiquuna danañu saraxe amwaalahum ay jub seen bi layli ci guddi wa nahaari bëccëg sirran ci lu nëbbu wa alaaniyatan ak lu feeñ, fa lahum ñeel na leen ajruhum yooli jëf seen de inda rabbihim fa borom seen, wala xawfun déet ragal alayhim ci ñoom wala hum déet ñoom yaxzanuuna ñu jàqare la ci àllaxira de. Allasina ñaaña yaakuluna danañu lekk riba, riba safaanab sadaxa ngoog. Sadax dafay barkeel xalal, dafay dolli xalal. Ci dee ci melo dafa mel ni mooy wàññi. Sadax si nga xam ne fa mel ni da ngay wàññi sa alal, kooku moo koy yokk, moo koy barkeel.
والجاهلية والجبلية
Amma riba bi nga xam ne dafa mel ni dafay yokk, kooku mooy gotti alal, waaw, moo koy wàññi de. Bi Yàlla tuddee sadax nag ma ngay tudd riba safaan ba rek, mooy di dolli ci jëflante ci kexe yi wala ñam yi ca dig ba wala ca kemb ba. Moo na taxaw ci ñu buur ci ñu tukke ci seeni bàmmeel ilaa kamaa yaqawmu dara kem buur ak ka dana ilaa kamaa yaqawmu dara kem buur ak waaja ilaa kamaa yaqawmu la si dara kem buur ak kaaka yataxabatu dana normal ko seytaane minal masi ci laala moom jinne la de.
إلى ما قبله وهو أفضل ما خلق الله وإليه الأكثر من البهائم وإلى الطائر وإلى السباع وإلى الطير البرية.
Buy buur ci bàmmeelam fay buur mel ni ku jinne jàpp rek, waaw, bu buuree rek daanuwaat, bu buuree rek riba ja tënk ko mu daanuwaat de, ba safara fekk ko fa de.
كل إنسان تلفت إلى الربا من الموجودات كل إنسان خاصة كل إنسان مخلص لأن الله
Saalika loole wàcc ci moom gaanahum, loole wàcc ci ñoom lekkkati riba ya gaanahum ci saw si naka ñoom xaaloo wax nañu ne innamal baayu naka jaay misu riba kem riba la. Ñu ne jaay kenn mën ta jaay te defuloo riba, waxuñ dëgg.
قال
Alalaahu dagan wa alalaahu daganal na Yàlla albaya jaay, wa harama haramal na mu riba riba.
تجد الملك تكلم عنده القدام وعنده الخدام وعنده الحاكم وعنده الأخبار.
Jaay moom dara newu ci Yàlla daganal na ko, waaye jaay la wax de. Waaye nag riba kooku moom Yàlla xaraamal na ko de, ne jaay ak riba mënuñoo tàggoo nag. Waaw, loolu du dëgg de. Waaw, nar la woo xam ne rek hurujkat yi, waaw, yaxantukat yi huru yi ñoo koy wax de. Fa man jaaw ku jot na ko maa satu nag waat min rabbi tukki fa boromam fanta tam day fa la ñeel na ko maa sala fa la dawe woon na mu de. Koo xam nag ne dégg na doon na jëflante riba di leble dërëm ñaari dërëm ba mu dégg ne Yàlla xaraamal na ko nag mu daal di ko bàyyi.
والواجب
Kon nag la wéyoon Yàlla baal na ko ko de.
حديث
Wa amruhu mbiram jéggaleem nag laay jëm na ci Yàlla. Waaw, ndax Yàlla baal na ko ci àllaaxira am du ko baal nag, loolu diggante ma Yàlla la def.
يقول
Wa man haada waaye ku dal na mu gannaaw bu ko tëkk bi jotee walaay ka ñeele gaa saabu neere ñoo rom safara rek um ñoom xaalis dana way bell ñu fi coow safara.
وقال في أخرجه البهائم
Yamaqu laaw riba kooku lu ko wasal wàcc na bañ ne Yàlla ngi xaaye riba te moom dafay def riba.
الماء خاصة
Ndax ñu ngi ne ko saraxe benn mu fay la 10 wala 700 ba noppi ñu mu bëgg ñu aaye loolu.
وفي سياسة الكفار والإيمان ومن الأخبار وله ترجمان
Wër na yamaqu laaw dana gotti Yàlla riba riba woyur bii, waaw, te muy dolli a sadaqaati sadax de.
صغير
Dañuy fente sadax ak riba ni roowuñ de, ndax riba moom Yàlla tere na ko te gotti na ko, dafay demee barkeem du yàgg yàgg borom riba xalalam dafay mujj di gotteeku di gotteeku di gotteeku, waaw, ba mujj ñàkk ba noppi mu soog ko lakk de.
صغير في مكر ولا يتأتى
Waaw, dafay gotti soog a lakk.
فقد كرمنا بني آدم وحملناهم في البر والبحر والسفن
Sadax nag kooku Yàlla daf koy dolli de. Waaw, képp ku sadaxe Yàlla daf koy xuutalal, waaw, barkeelal ko itam, waaw, ba muy waaw dem aljana itam de. Wala Yàlla laa yuhibbu du mu yool kulla kafaarin bépp weddi kon bay daganal riba asimin ku di bakkaata kon de.
وإذا خرج من بطون أمه
Inna la si naka ñaaña amano gëm nañu wa amilo tañ jëf saariyaati farata ak naafile Waa xaamoo tañ taxawal salaata julli, waa taw tañ joxe zakata asaka lawum ñeel na juróom yoonu jëf seen ne rabbihim fa borom seen, wala xawfun di ragal alayhim ci ñoom, wala hum déet ñoom yaxzanun ñuy jàqe la ci àllaaxira de. Yaa ayyuhaa allaziina aamanu, yéen gaa ñi gëm Alquran, ittaqullaaha, ragal leen Yàlla, wasaroo bay leen maa baqee la des na mu riba ci riba in kuntum dem nekk ngeen mu'miniina di way gëm. Am ay jullit yu nuur ne ñoom day wax dëgg dootuñu leble riba, waaye li ñu xasoon leble nag ba ñu amee leen ko moom daañu ko fayeku. Yàlla ne leen ragal leen Yàlla te bay li desoon ci seen bati riba yi ci nit ñi, bàyyi leen ko laa. Fa in lam tafaloo ndem defu leen nag, faasano xam leen bi harbin ci xare mina laay bu tukke fa Yàlla wa rasuuli ak ab yonentam de. Su fekkee nag ni waaw fétt ngeen ne da ngeen di waaw topp riba gannaaw bu tëkk bi wàccee, na ngeen xam ne Yàlla takk na xare ak ab yonentam jëm ci yéen de. Yàlla takkut xare ngir benn bakkaat lu may ñaari bakkaat rek. Lekk riba wax na ne takkal na xare waaw lekk katab riba ak kuy noonu waliyu Yàlla manaa daal yi waliyan faqad azantuhu bil harbi. Amul benn bakkaat nag boo xam ne dana tax Yàlla takk xare lu may yooyu yaar. Fa in lam tafaloo faasanu bi harbin minallaahi wa rasuulihi wa in tubtum ndem tuub ngeen falakum ñeel na leen ru'uusu amwaalikum cosaani jub seen de, laa taslimoona dolli ti leen dara wala tuslamoona defut wàññi leen dara de.
Waaw, te muy dolli ak sadaqa bi sadax de, dañuy perte sadaxa riba yooyu de, ndax riba moom Yàlla tere na ko, daf fat na ko, dafay jële barkeem du yàgg yàgg bu feeku. Waaw, comme mu ñàkk ba noppi ñu ko lakk rek. Waaw, dafay got ko lakk. Sadax nag kooku Yàlla daf koy dolli de. Waaw, képp ku sadaxe Yàlla daf koy wutalal. Waaw, barkeelal ko itam. Waaw, ba fa muy waaw dem aljana itam de. Wala Yàlla laa yuhibbu du mu Yàlla kulla kaffaarin bépp ren yaa kon day daganal riba ak yéen ci bakka ba de. Inna lazina naka ñaaña amanu gëm nañu wa amilu tañ jëf saalihaati farata ak naafile. Waa qaamu tañ taxawal salaata julli. Wa aataw tañ joxe zakaata asaka lahum ñeel na juróom yoon jëf seen. Ne rabbi fa borom seen. Wala xawfun di ragal alayhim ci ñoom. Wala hum ñoom yëpp ñu jàppale ci àllaaxira. Yaa ayyuhaa allaziina aamanu yéen gaa ñi gëm Alquran. Ittaqullaaha ragal leen Yàlla. Wazaru bàyyi leen maa baqiya la des na mina riba ci riba in kuntum dem nekk ngeen moom ñu di way gëm. Am ay jullit yu wóor ne ñoom day wax dëgg dootuñu leble riba, waaye li xasoon leble nag ba ñu amee leen ko moom daañu ko fayee. Yàlla ne leen ragal leen Yàlla te bàyyi li desoon ci seen poti riba yi ci nit ñi, bàyyi leen ko laa. Tey lam tafaloo dem defu leen nag faasanu xam leen te ar bi ci xare ña laay bu dafa Yàlla wa rasuli ak ab yonentam de. Su fekkee nag ni waaw képp ngeen ne da ngeen di waaw topp riba gannaaw bu tëkk bi wàccee, na ngeen xam ne Yàlla takk na xare ab yonentam jëm ci yéen de. Yàlla takku xare ngir benn bakkaar lu may ñaari bakkaar rek. Lekk riba wax na ne takkal na xare waaw lekk katab riba ak ku noonu waliyu Yàlla mën naa daal di waliyan faqad azantuhu bil harbi. Amul benn bakkaar nag boo xam ne dana tax Yàlla takk xare lu may yooyu yaar. Fa in lam taf'alu fa'zanu bi harbin mina Allaahi wa rasuulihi wa in tubtum ndem tuub yéen falakum ñeel na leen ru'uusu amwaalikum cosaani jub seen de laa taslimuuna dolli ci leen dara wala tuzlamuuna deful wàññi leen dara de. Wa in kaana ndem xam na doo rek borom ak ñàkk fanaziratun waaw war na leen ak yéexe ilaa maysaratin ba ca waxtu jàppandal de. Waaw, boo xamee ni amee na la bor waral laa fay fay jot na mu wóor la ne xamut. Waaw, nga muñal ko ba ci waxtu waxamam de. Koo xam ne muñal na waaw koo xam ne dafa amee rek bor waaw te xamut mu muñal ko, Yàlla dana ko waaw yëralal jàqare waaw ci jàqare àllaaxira de. Waaw, ko sadax seen na xew ñu ko def ñu leen ba nga wóor ne xamut na nga ne ko sadax naa la ko far, loolu nag moo raw de. Ñu ko gën nekk yéen daal moo di xam ne moo gën def leen loolu de. Ba taxoo ragal leen yow man bés pour jamono ba yem na delloo leen pour ci woon Yàlla ngeen jëm ci Yàlla su ma ci jëm Yàlla su ma doo faata fu ma leen am na nëpp bakkan maa kasabat fekk la mu fàggu woon dem lu dem ay la moom te ñoom laa yu saboo defu wàññi leen dara de. Laay ci ñu wàcc ci Alxuraan loolu ak li muy gàtt yëpp boole na xam-xam way jëkk ak way mujj de. Ragal leen Yàlla, ragal Yàlla ki nga xam ne mooy topp ndigalam bàyyi tereem te lépp lu ñu te sàkku jëf waaw ci la taxañu. Waaw, Yàlla mi nga xam ne da ngeen dellu jëm ci moom de, te ku nekk dana la fay sa jëf de, ndem yiw la ndem xay la de. Yaa ayyuhaa allaziina aamanu yéen gaa ñi gëm Alxuraan izaa tadaayantum ndem jëflante ngeen bi daynin ci bor muy salam wala muy leble ilaa ajalin jëm ci bindu saman bu dul xam parce que boobu bind leen ko de ngir ci dañ def seen diggante wala yàq mu bind waaw téere bot ba kay na ci wet leen kaa di mu aji bind bi naa bi maanaam ne na yow miy leble ak kii leb na keneen jaamu waaw bind bot ba de dana ko tudd moom bu yokk bu mu wàññi wala yaa ba bu bañ kaa di mu aji bind ñett ñu bind sama alama la ñi nga gën a ko Yàlla ci bind ne boo xamee ne leen la fa nit yow mën ngaa bind moom mën nga bind ngeen ci ñu ne ci ngeen ne ko kaay bind ñu bind wat moom itam bu bañ dana Ali war na ko ala ku bot ba de buy gis nag koy sax kat bu bot bi de moo koy wax bindal ne maa ngi amee diw nangam wala sax na mu ragal la raboo kay boromam moom it na wax dëgg rek de wala yëpp ak wàññi ni ci moom seen dara day jaar dem nekk na alla di ka nga xam ne war na ko ala ku bot ba ngeen di aji defe aw bàyyi ban ngeen na aji doori wuli ci aw laa yastati wa ijaabu mu andi bi la mu ci de wo moom mu ci wo mo la déglu làkk yi nga xam ne ñu ngi ne ci wàllu juróom ci xam ne ñu daan di ci maanaam su fekkee doo seede loo leen tey de ñaari war a seede ñu ci yàgg ci góor seen day dem yàggoon naa ñoom ñëpp ñoom yaari seede rek ne ñu ñaari góor wala ñu yenn góor nga xam ne ñaari jigéen ñu ma xam na ci ñoom da ngeen xam leen na soo daay ci seede de am ko binda ñu ci fàtte ak yow maa kenn ci ñoom ñoom ko ci ci rafet ni ñu yow maa kenn ci ñoom lu xaa kenn rek. Waaw, ñaari góor mën nañ seede. Waaw, bu fekkee am ñaari góor nag, waaw, benn góor ak ñaari jigéen, jigéen moom kenn war a seede la moom seede ndax dañ kaa fàtte. Waaye su dee ñaar nag bu kenn ka fàttee fàtte kenn ka fàttali ko rek. Waaw, wala yaa ba bañ soo daaw way seede isaama doo dem wooyef na leen de. Buñ la wooyee ne ñëwal seede bul bañ, buñ la wooyee ne kaay joxe li nga seede woon bul bañ de. Wala tasa boobu leen yokkat am ta boobu ngeen di def bot ba lu bari bari nag li jëflante bari bari bu tayal de bu bot bu dina nañ ko gisee saxiran aji ndawe la mu nekk doon aw kabiran muy aji mage de ila ajal yi ma diggam ba daalikum loolu seen ak moo gën a maanu lay fa Yàlla waa ko moo gën a jubbi daal ci joxe seede waat naa moo gën a jege Allah sa taaboo ngeen ci tudde ila an takkoona ndare mu tabbi na Yàlla du yaxantu xaasira ci aji teew ci juróona da ngeen wëleel ko da ngeen njëkk ko bay na tum diggante seen lu muy jaay jënd moo xam ne teew mi teew la wala jox ma ni nga jox ko xaalis bi. Waaw, kon nag ñàkk ko di wàññi dara de. Wala sa aleykum kon déet wax leen ci naam bakkaar la tax ci su fekkee loolu la nag kooku moom bañ ko bind dara ñëw jëne. Waa si doo seede doo leen isaa tabaxaa dem jaayante ngeen ngeen di jaayante na ngeen sàkk seede. Waaw, wala baara bu lor kaati bu aji bind wala say bi yaagan aji seede de bind kat bi seede bi yëpp ñu nangu ko def ci benn lor kat. Waaw, way safara dem kat yéen day naw na ko bu ko yéen topp de dugub yéen wa taqula ragal leen Yàlla yu'allimukumullahu dana xamal leen Yàlla wala Yàlla alim na ci xam la woon ko liggéey ci lépp def de ñu ko xam-xam jaabi xam-xam lool ragal leen Yàlla. Waaw, Yàlla dana leen xamal de te Yàlla xam na lépp. Saafe yi na ne tawat naa ci sama sëriñ wax ne sama dégg dafa ñaaw mu ne ma bàyyil ma Yàlla de xam-xam leer ak Yàlla da du ko dénk lu mooy waaw koo xam ne dafa ragal Yàlla de du ko dénk lu mooy Yàlla. Way kuntum dem nekk ngeen xalaa safarin ngir ngeen di way dox da ngeen leblante wala tajidu taamu leen kaatiban aji bind farihaanun tayle maqbuudatun juri ci njëg da ngeen dërëm ci moom ne dañ ko asaf su fekkee nag ni ngeen nekk waaw ba nga xam ne amul bind kat wan waaw mu leb la nga ne ko jox ma tayle de. Waaw, loolu dagal na de. Fayin umina ndem fayin amina ndem wóolu na baadukum ñenn seen baatan ñenn nag su fekkee nag ni ñenn wóolu na ñenn ña ba lebal leen nag bu di seede du jaageen tayle ba li waddi na joxe allati kaaka umina wóoloof na ko amaana taw ko réef de. Wala tax la aran mu ragal Yàlla rabbahu kay boromam wala taktumu bu leen nëbb sahaadata seede wa man yaktumhaa ku nëbb na mu ko innahu naka moom asiimun aji bakkaar la xal boo xolam de. Wala Yàlla alim na xam la mu na tama doon dara nëbbu ko rek. Billahi aji nekk la ñeel Yàlla maa fi samaawaati la nekk ci asamaan juróom yaar wa maa fi ardi la nekk ci suuf juróom yaar. Wa in tubdu ngeen feeñal ngeen maa fi anfusikum la nekk ci bakkan seen aw tuxfuuhu ci ko ngeen nëbb ko yuhaasibkum dana hisaab leen ci moom laa Yàlla jëfe ngeen Yàlla de. Lépp loo toog ci sa xol nag ci lu bon nga dogu ca waaw Yàlla dana ko hisaabu ci jëm Yàlla de. Saaba yi daal di boole ñu ne Yonent sallallahu alayhi wa sallam ñun suñu wax yeeg suñu jëf yi Yàlla dañu ko hisaab loolu xam nañ ko waaye li toq ci suñu bakkan yi nag loolu suñ ko Yàlla bëggee hisaab loolu sax amuñ ca mën-mën. Mu ne wax leen la seen mbokk waxoon rek samina wa ata'na ngeen bëgg a wax rek la xeeti jëkk yi waxoon dégg nañ li Yàlla wax lank nañ. Mu ne déedéet samina wa ata'na ghufraanaka ghufraanaka rabbana waaye ñu baamu noonu balaa ja wàcc nag ñett ñu ko waaye ñu ko doon waxe rek wa yaqdir dana mu baal mu ne yasaaw ñeel ku mu soob wa yu'adhib tam baal mu yasaaw ku mu soob wala Yàlla qadirun aji attan na ala kulli shay'in ci lépp de te nekk na di xisaab leen ci li nga xam ne mooy toq ci seeni xol de. Waaw, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jaam waaw soo xamee ne yitte lu bon te defu ko Yàlla du ko ko bindal su ko yittee def ko Yàlla bind ko benn yoon su yittee lu baax te defu ko Yàlla dana ko ko bindal su ko defee nag benn yoon ñu defal ko ko muy fukk parce que day koo xam ne toog na fa ay benn benn ko ay fukk fukkam de. Amana gëm na rasulu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bimaa unzila wa sallam ilayhi min rabbi ci boromam ci alquran rek. Yonent bi moom dëggal na ne alquran ci fa Yàlla la bàyyi ko.
Wal mu'minuuna way gëm ñoo ñu dëggal nañ kullun képp amana dëggal na billahi ci Yàlla wa malaa'ikatihi ak malaakaam wa kutubihi ak téereem wa rusulihi ak yonentam. Daañu wax ne laa nufarriqu fasale ñu bayna ahadin diggante kenn min rusulihi ci yonentam. Wa qaalu wax nañ ñoom saaba yi ne sami'naa dégg na noonu la digal def nu wa ata'naa topp nañ. Waaw, ñun waxuñ sami'naa wa asaynaa la bani Israa'iil waxoon, sami'naa wa ata'naa la wax. Waaw, saaba yonent ñooy tànnee ci jaam yi. Ghufraanaka danañu ñaan la mbasa rek rabbana ya borom sunu waaye nekk ñu ne waxuñ ne sami'naa wa asaynaa mbaa rek la ñuy ñaan, waaye li Yàlla wax mënuñ ko rek rek tawat jëfëree nag Yàlla na laa yukallifu llaahu nafsan wa alayhaa war na ko maktasaba lam fàggu ci waaye de. Rabbana ya borom sunu laa tu'aaxiznaa Yàlla bu jàppee nu in nasiinaa ndem fàtte nu aw axta'naa ite nu moy wala tahmil rabbana ya borom sunu wala tahmil Yàlla bul xen alaynaa ci ñun isran aw dee kama hamaltahu naka nga xene taxaw ni ci ñaan min qablinaa way nekk lañ ci njëkk ci ñu ci bani Israël yi doon def seen ruboon alal muy asaka ñu dog baraba ko ci ñoom de ñu ci yaram muy ci malaan. Rabbana ya borom sunu wala tuhammilnaa Yàlla bul xennu maa laa taaqata lanaa déet kattan lanaa ñeel nu bii ci moom ne ci toggee waxtu Yàlla nga jéggal am naa ci ñun waxtu Yàlla nga baal danaa ñeel nu warax naa Yàlla nga yërëm wa anta yow mawlaanaa yaay sang sunu kon naa Yàlla nga dimbali nu xam ci ñu waaw yonent ne bu def saaru Baqara Yàlla ma ko jox ci kaw mu nekk jaroon xaraf rek képp ku ko jàng ci guddi waaw doy na ko naafila guddi dem doy na ko dana am yoram naafila na guddi ga yëpp ba nga xamee ne laaya ji wàcc na yonent sallallahu alayhi wa sallam daf ne laa tu'aaxiznaa in nasiinaa aw axta'naa Yàlla ne ko duma ko def. Mu ne wala tahmil alaynaa isran kamaa hamaltahu alaa llaziina min qablinaa Yàlla ne ko duma la ko def. Mu ne wala tuhammilnaa maa laa taaqata lanaa bihi Yàlla ne duma ko def. Mu ne wa'fu annaa mu ne ko jéggal naa leen. Waxfir lanaa mu ne baal naa aaf naa mu ne ko yërëm naa leen. Anta mawlaanaa fansuurnaa alal qawmil kaafiriin.